Welcome, welcome. Ali programoo share, ali a share, ali a share. Ale Fonsaje. Ale Fonsaje. Ale Fonsaje. Ali programoo share. Ale Fonsaje. Ale Fonsaje. Ale Fonsaje. Ale Fonsaje. Ali a share, ali a share, ali a share. Ale Fonsaje. Majali. Fo ɲiŋ trago ye baŋ, we have to celebrate. Forget bii mu jumoo ti, m be n doŋ na le. UDP nkoolu le. A ye duu. UDP lovers ɲolu le. Fonsaje.
Aji. Bii wo m be diyaamu ne. Bii wo m be diyaamu. Ite m be ite block la le. A be proud Badibunka de. Never mind Juma Mubarak, bii m be celebration o. Uncle Ahmad Sane. Acha, let me see the dancing emojis. Ŋa skip woto la. Bii wo m be diyaamu ne. All right. Ŋa pause le. Niŋ m be programme close, n se tooɲi labaŋ. Ŋa a loŋ ali be a fo la kaŋ ko Kasawa ate ka muŋ ne celebrate bii. This is a call for a celebration. Juma Mubarak, everybody. Juma Mubarak. Bii m maŋ Juma Mubarak kontindoo ɲaa soto because I'm so ecstatic. I'm so over the moon happy. Baba ta ɲiŋ happiness siifaa la in the last 4 months. Eh? Lii tamit, tamit. Xanaa lii mënta am, ah? Nuyu naa leen. Ali be ɲaadi? Ali programme share. UDP nkoolu le, ali naa, the tea is hot, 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 hot tea. Hot tea, ali naa. Ginger. Ite, Dawda ML Ceesay, niŋ m maŋ i block doroŋ i ye a fo n ye ko kiyankoo fele. Alitolu kiyankoolu, ali be ali la kufa maaɲaa meŋ na this week. Another kiyanka doo fele a popta na, Mariama Sibo. Aji Awa, Aji Wanda, noo def? Maa ngi nii xanaa bég, kontaan. I am so happy. I don't know, I had this happiness over me I have not had for the past 4 months. Huh? What's happening? Fambondi Jatawule. What is happening is how God himself, Ala faŋo, is cleaning up UDP. A be UDP clean kaŋ ne. That is the happiness. That is what I'm celebrating. Ŋa a loŋ ne ali be a fo kaŋ ne ate wo niŋ moolu niyo be toora la, ate niŋ kuu doo le ka naa. Yes, this is a call for celebration. Huh? But anyway, I personally, Aisha Sedikan, i be ɲaadi? Good morning. Kala toro wo be somandaa hani saayiŋ. This is a call for celebration. UDP, n ɲanta le ŋa Ala tentu, ŋa a jayi. Ŋa a la annabiyomoolu bee jayi for cleansing, cleansing. He is cleaning house for us. Allah is cleaning house. So, niŋ atolu ye ɲiŋ, how do you call it? Jeloo be Keba Sane faa la. All this brouhaha meŋ be keriŋ kabiriŋ fo kunuŋ ko lem baŋ. Niŋ ali ye a je ko is a problem or I'm not going to lie, it saddened me. A ye n niyo toora le. Ntolu buka criss cross. A ɲaa be ali bulu jee, kiyankoolu, ntolu la haaji te wara. First of all, Barrow koni first of, muŋ na a ko ɲaadi de, biriŋ i ye a interview when he first won in 2017. A ko first of first lem baŋ fo first, I don't know, I can't even remember. Yes, Lamin Daw. Mamino. Mamino, we should thank God. We should be appreciative. Biriŋ 2021 election o, December 5th, 6 siita, i ko Adama Barrow. I ko, oh, Mamino, finti ye muru naŋ. I cannot, let me see if I can add you. Finti ye muru naŋ. I'm trying to add you, but a buka. Ŋa biriŋ December 5th, was it 5th or 6th? I don't even remember anymore. It's 2 years ago. Biriŋ i ko Adama Barrow le winta, I was sad. I was really, really, really sad. To be honest with you, I was numb for 3 days. Niŋ n maŋ sila nuŋ, niŋ n maŋ sila nuŋ, niŋ n maŋ malu nuŋ siiɲoolu, n te n kuu la nuŋ.
Niŋ i bi naa fo ko ali ye election o lose fanaŋ, i buka i kuu, i be sunkandiŋ. Wo kiyankayaa maŋ lafi puru ka wo ke. So, ŋa Ala muta ŋa n kuu. Bari, now I see why Allah did that. Ŋa a loŋ ali be a fo la le ko, bii wo m be mooriyaa la, i ye a loŋ i ko Siise karanta moori, Siise maŋ karaŋ moori. Ntolu duŋ mu mooroolu le ti, mu waliyolu le ti. Even though ɲiŋ nonsensical Dawda ML, fo ML lem, fo DL Ceesay lem baŋ. Nonsensical Dawda DL Ceesay. Moo Ceesay moori, ML Ceesay, mani, mooroo le mu a ti. Bari a la kuwo, no, kiyankoolu be i la nonsense o meŋ na this week. Kiyankoolu be i la nonsense o meŋ na ɲiŋ social media this week, Gambia kono. I ko Badibu is a disappointment. Badibu is a disappointment. Pin for you. Let me, ali ye a je, lemon flavored potato chips. That is my snack for today with the tea. So the tea is super, super hot. Okay. And then, kuwo meŋ be keriŋ bii, I mean, these 2 days, individual o ɲiŋ, nte, I don't even want to give relevance. Muŋ na UDP, ali la semboo na power, the power that we have in the Gambia political field, why do we take it for granted? N lafita ali ye wo le fo n ye baŋ, ntolu UDP nkoolu. N na semboo, semboo meŋ n ko, niŋ meŋ relevance ta Gambia, ntolu lem. I said it. Niŋ meŋ relevance ta Gambia kono, ntolu UDP nkoolu lem. Okay, good luck, sir. You love all women and girls. We love you back too, whatever that is. But anyway, back to the topic. So, UDP na mightiness, the might we have in the Gambia political scene, ali ŋa a use wisely. Huh? Ali ŋa a use wisely. Imagine, just imagine my two Badibunka brothers. Eh? My two Badibunka brothers that I love so dearly, especially Mr. Sabally. The Gambia Pen. Babu Sar Jato, good afternoon from my end. It's 1:37 jaŋ. Huh? Suku Singate, my other brother, ŋa Mod Sabally kanu ɲaameŋ jusoo kono, n maŋ Suku kanu wo ɲaama. Even though i bee mu n na brother le ti, i bee mu Badibunka brothers le ti. Actually, n na Badibunka citizen yaa ŋa a seyindi le for now. Musa Dabo, yes. N na Badibunka citizen yaa ŋa a seyindi le this week. I am from Zamunda. Zamunda until this Modu Sabally brouhaha is settled. Then I'll reclaim my Badibunka citizenship. Yaa ntolu ndeysaan, Badibunkoo niŋ kodoo. So na brother Sabs, you are my Sabs. Sabs is my Sabs. But anyway, this is going to be the last time. Today is going to be the last time m be Mod Sabally la kumoo fo la jaŋ. I still love him. I wish him all the best, but I am not going to give them relevance because they are not even relevant. That brings me back to UDP la power. Ŋa power meŋ soto, ali ŋa a use wisely. Ali ye a je le. Itolu ye a miira ko i ye big fish meŋ muta naŋ, the biggest hippopotamus. I ye hippopotamus meŋ muta naŋ, or is it a whale? I ye whale meŋ muta naŋ baa kono. I ye a miira ko bii, this week, the sky will fall. The sky will come crashing. I ye a miira ko ntolu UDP nkoolu, m be wuuru la, m be toba ka dal la, m be kuwolu ke la, ŋa relevance dii, because niŋ ŋa kumoo fo and continue talking about it, a be important la. Bari muŋ na ali ye a je le 2 days, a maŋ 48 hours faŋo ke, kuwo faata fish. It went flat on its face. So niŋ meŋ mu semboo soto, wo i famous ta Gambia, ntolu UDP nkoolu lem. So UDP, na UDP fellow comrades, my fellow UDP brothers and sisters, cousins in my last grand M be ali daani la. Aji Awa. Aji Awa, baala ma daanu fii rek nga nuyu nit ñi.
Okay, okay, that's fine.
M be ali daani la. M be ali daani la. Please, please, let's let it go. Biriŋ a naata, nobody put a gun to his head. It is a free world. Democracy mu wo le ti. He chose to come and he chooses to leave. So, so be it. We thank him very much for what he did. A ye meŋ ke UDP, a ye dookuwo ke jee le biriŋ a naata. So, abaraka, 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 we wish you all the best. But from today on, we are not going to give you guys any relevance. Because nte wo de, ŋa a safee n na page tolu siiɲaa fula. Actually, I did not even mention his name because there is nothing to say. Aniŋ ŋa TikTok video kiliŋ ke puru ka m baadiŋ UDP nkoolu advice. We have nothing to say but to say thank you to him. We have a fundraising to come. Fundraising is just around the corner. Ali naa ŋa n na fundraising discuss. Ŋa 2026 discuss. Aji Awa, go ahead.
Kasa, nuyu naa la, nuyu Ñëpp.
Fay naa la.
Fi nga daanelee foofu laay ekkatee.
Waaw.
Maa ngi ko doon wax si benn forum. Because xam naa gars yi dinañ ne kii sax dafa yabaate, waaye gars yi dañ doon bugg a nekk door wax yi fi Sabally. Ma ne leen, ma ne leen, xanaa yéen mënu leen toppatoo seen soxla.
duñ ko def, duñ ko
Ma ne leen, Sabally ñëwoon na si ñun, dem na. Nañ ko wax jërëjëf, ñu wax ko thank you so much. Liggéey bum ñu liggéeyal. Den dem na feneen. Ma ne leen, balaa Sabally, UDP was going. Ma ne leen, bu mu nekkee UDP, UDP is still going. Ma ne leen, after Sabally, UDP will still move. Ma ne leen, bàyyi leen waxam, gars yi ñëw bugg a door di ko kookali. Ma ne leen, bàyyi leen kookali bi ngeen ko
duñ ko kookale fii de. Du fi am. Waaw.
Kasa, may ma 2 minutes rek ma.
Waaw, waxal, waxal. Oh, okay. Let me continue while she's tending to something. Ko Aji Awa ye meŋ fo, m be a sembentuyaa.
Xaaral ma, Christmas bi dama amoon ay gan yu ñëw, ñu ngi si saal bi, waaye ñëwuñ ci man sax. Anyway, mën nañoo discuss.
Okay, go ahead.
Loolu lay, comme li nga wax rek, lay advice UDP, suñ UDP members yëpp, ñu xam ne Sabally dawal nañu tuuti. Xam nga, nit ku nekk danga ko xoolee démba, doo ko xoolee tey.
Exactly.
Dëgg la, man li ma gëm mooy or or la. Am na ku ko doon jéem a defend ne waa dañ ko threaten moo tax mu dem. Ma ne ko déedéet, man gëwuma loolu. Ma ne ko su fekkee dañ ko threaten, mun naa dem Sénégal, mu dugga beneen dëkk, mu dem mu toog fa. Ma ne ko mu liggéey liggéeyam si internet bi ba Yàlla indi jaama. Ma ne ko waaye man gëwuma ne threaten rek tax na mu dem, xëj na décision am la, wala xëj na bugga na xaalis bi, xaw ma daal lu xew, waaye daal ñun UDP nañ ko wax thank you so much.
Exactly.
Ñu ne ko jërëjëf. Ñu bàyyi ko, buñ nekk di ko saaga, because moom tam suñu saagee dinañ ko attaque. Waaye the only thing luñ ko woon mooy bu mu taxaw dañu saaga wala muy taxaw wax suñ party leader lu ko naxari wala muy wax suñ, su defee loolu tam dinañ defend suñ boppa up to the end, because ñun tam duñ ko bàyyi mu ñëw jógee suñ biir ñëwaat di saaga suñ party leader, te xam naa ne moom du ko def, because Sabally is very civilized, ba pare nekk na nit ku am yar.
Don't think, waaw.
Foog naa ne yooyu moom du si dugga. Maa ngi jégalu Kasa, mais ne foog naa ne Sabally yooyu, he is so civilized, yooyu yëpp du si dem. So anyway, nañ leen def matured politique.
Te man, comme li nga wax nii rek, I am so proud of my fellow UDPians. Uh-oh, Aji Awa drop that. Dafa drop. But thank you, Aji Awa. I am so proud of my fellow UDPians. Juka, Juka, noo def? Ñu ngi nii, maa ngi nii di xanaa Juma Mubarak, loo wax si suma musóor bi lii tamit. But anyway, comme li ma doon wax rek, I am so proud of my fellow UDPians this week. Because fi gaa yi fi ñu doon expect, gisee wuñu foofu, ñun dañ génne feneen. Feneen lañ génne. So wax bi daal na fi em. Tey la Friday, weekend bi, ñu dugal ci weekend bi with an ambience, ambience bu neex. Suñ fundraising bi mu ngi ñëw. Bi woon bendiya bu ne. Suku, ali ŋa wo bondi jee. Waaw. Yes. Abubakar Siddiq, I'm celebrating.
Caaku Wali Maŋ. Abubakar Sidiki le, Jammeh Jilanka. Yes, m be n diyaa buŋ ne. Muŋ ne ye a tinna n ko m be n diyaa buŋ ne?
Ana Kasa dafa dagoon.
Oh, all right. Go ahead.
Yeah, ma jekkali mooy am.
Mais ma 1 second, dafa am ku ma provoke fii. Baboucarr Sidiki, go ahead. Don't let the door hit you on your way out. Don't ever, ever come back. No more, no more. Go ahead, Ajawa.
Yeah, ba pare ñu bàyyi suñ xel, Sabally xam na suñ in and out, suñ place yim doon campaign, yim doon dem.
So nañ leen bàyyi xel. No. That's the thing. Xam nga foofu la nit ñi dee mistake. Foog ne bu ñëwee they know UDP in and out. Buñ demee, dinañ xam UDP. Adama Barrow mi nga xam ne ñun ñoo ko sanga def ko président, treasurer. Moom lim xam si UDP, suma brother, my dear brother Sabally doesn't know that about UDP. Adama Barrow mënut a function since 2019. Adama si lim mun a function mooy léeboon luppe. Egg naa 500 meter Kabatiri, Bubacarr Sidiki Jammeh ngi nii di ko top up.
Yeah, léegi Kasa, comme advice bi si forum si ngeen di fa dugga yéen mag yi, naka ñun ñëpp daal, ñun ñëpp.
Waaw, ñun ñëpp la.
Di wax suñ xale yeeg mag ñi ñëpp, comme bu ko kenn wax wax ju ñaaw. Ndaxte nit ki mun ngaa liggéeyam moom, xanaa Yàlla sax dafa jox ku nekk independent am.
Exactly.
Lu la neex. Te su neexoon suñ borom nga tuub nekk beneen diine mu rey la, waaye reyut kenn.
Exactly.
Kon ñun tamit duñ nangoo nekk dictateur, ku ñëw si ñun ñu ne waaw, ku dem feneen ñu ne déedéet. Léegi segem Yàlla mooy dogal, without Sabally UDP dafa dem. Nañ leen politique in a matured way, ñu bàyyi ko. 2026 jot na ba pare, ñu jël Yàlla dénk ko lépp. Waaye moom tam na am discipline ba bum ñu saaga, bum saaga suñ party leader, mu liggéey liggéeyam, mu bàyyi ñu si jàmm.
Thank you very
Yeah. Waaye ñu ngi koo gërëm lim ñu liggéeyal tam lu tuuti lim ñu liggéeyal. Waaye daal man moom am naa naxar parce que gis naa ne or la, man dama ko tegoon foo xamante ne ba depuis démba, barki démba dama feebar, bu ma ko yëgee affaire bi daf ma ñëwee, dama doon jëli benn exam, dama ko mujjee fail, Kasa, because bu ma step si exam bi lañ ma ko wax, then dama mujjee fail exam bi because of dama
Yeah, because yaa ngi ma doon call the whole time, waaye man tam maa ngi busy.
Yeah, dama jaxasoo because man nit dafa am fu ma la dee teg, te man su ma buggee nit du ma dee bañ. Kasa, man su ma buggee nit, su ma reyanteeg yow sax, buggeel bi duy génna. Léegi man mu ngi mel nii, man Sabally bugga naa ko ngir baaba te mënatuma koo bañ.
Exactly.
So na ma nit ñi jégal, man su ma buggee nit rek dama dee bugga, du ma dee bañati waat. Waaw, nañ leen ko ñaanal jaama fu mu dem, ñun tam ñu ñaanal suñ boppa jaama rek, Yàlla baax na. Waaw, Sabally moom def nañu lu bon moom, but Yàlla baax na.
Yeah.
Yàlla baax na. Waaw, Yàlla baax na. Baax na Kasa, ok.
Jërëjëf. Yeah, like I was saying, UDP amuñ secret. We don't have anything to hide or anything that anyone buñ génne. Fañaan, Fañaan, nama naa la de. Exactly, Juka. Loolu laa fi doon wax. So man li ma wax my fellow UDPians and all the people that have Gambia at heart, léegi mooy suñ time, we should be more energized. In fact, lii moo ñu war a motivate. Mbaari UDP nkool alle. Ɲiŋ ne faŋo ɲanta motivate la baake. Hey, 2021 election o keta jaŋ ne. Presidential election o. Ba gaa yi sàccee suñ presidential election bi. Du fii la gaa yi, amul lu gaa yi waxul. Dem nañ si radio yi. Even GRTS sax wax nañ ko fa. Boo demee si marché, oh, UDP is dead. UDP faata le. UDP kay moom dee na pa. And we came back swinging. We always come back with a vengeance. Huh? Yes. We always come back with a vengeance. So, maa ngi leen a ñaan, mbaali daani la. Please, let's not give these people relevance that they're looking for. They are looking for attention. They are looking for attention, and only UDP can give them that. And Allah himself is getting rid of the leeches in UDP. Leech ɲolu meŋ be UDP. They came to UDP. Okay. Okay, Juka. They came to UDP for one reason or the other. And God, i ye a loŋ leech. I ka a fo leech Mandinka kaŋo to ɲaadi, ali m maakoyi. I don't know the name in Mandinka. Te Olof bi moom duma ko try sax.
But anyway, xam ngeen li ma bugg a wax. Leech, the leeches. Ñi ñëw leech seen bopp, suck, bugg a suck UDP for everything. Ñu foog ne nag 2021, we are all going straight to number 1 Marina Parade. Rek Barrow ñëw def leen ko. No, Adama Barrow rek. Adama Barrow ñëw rek def leen ko. Dabo. Dabo is not leech. Dabo is bed bug. Leech is, aniŋ feŋkolu ka muruŋ, tonoko, susuro, something like that, yes. Yeah. So they thought they will come and lick and suck the living daylight of UDP, suck our blood out. UDP will give them ministerial posts, all kind of positions. Hell no. Ala ko a te ke la bii, a te ke la sooma. He has to clean house first. And don't be surprised, there's another one about to go. Exactly. Why should we vilify them? When they came, we celebrate them. So when they leave, we should celebrate that they leave it. That's how I see it. Especially my own brother, Sabs. Sabs is my Sabs. I don't care who says what. He is my Sabs, and there's nothing anybody can do about it. So, hey, good riddance. You came by yourself and you leave by yourself. We have nothing to lose. What about mayor of Banjul? Me, I don't even talk about that. You see, Gambian wolu, alitolu ka lafi nte bulandi la seytaanoo le kono. Me that have turned a new leaf, I'm trying to be a new person in 2024. I am trying to be a new person in 2024. Minding my business, you asking me questions that I rather not comment about. Juka, thank you. Welcome.
Pasa, waaye yaa def li tey Friday bi.
Friday bi, ma ne I'm in a celebratory mood. Dama celebrate. Gis nga suma yellow bi.
Yow dara safu la, Cissé nga santa.
Ñun, hay, Cissé Mandi Mor. Di soose yi dee wax.
Lu la metti danga ko
Cissé bu jàngee sëriñ la, bu jàngutee sëriñ la.
Waaw, lu la metti danga ko wax, boo paree pare nga si. Aca ñu
Waaw. And we move.
Ana Aji, ana Touré Kunda bi? Touré Kunda bi dégg naa ko, waaye waxal.
Touré Kunda bi moom dafa caali bay jooy. Ma ne, what the hell is this?
Mu ne dafa fail exam am bi, ndeysaan.
Waaw,
waaye loolu baaxul. Xam naa dafa jaxase woon, dafa jaxase woon, waaye mooy
choc bi la, choc bi la, but Juka, ma may la tuuti. Man, I wasn't surprised de.
Wallahi de Azim.
I wasn't surprised. I knew about it a month ago. A month ago. Waaye xam nga maa ngi doon mourn suma brother. I didn't have time for politics.
Yeah.
Ni kon ma saatantu wax ko nit ñi.
Waaye xam nga lan la sax? Man dama, xam nga, dama immune si Gambia. Like, when it comes to people's personalities, yi ñoo def, yi ñoo changé, yi ñoo jalgati, like, duma dee face that much because kenn waxoon na ko suma benn live, I think it was Anita. Waaye because it's kinda like, hey, yow lan ngay wax nii? Mu ne ma déedéet Juka. Ma ne ko ah, mu ne ma Barrow is the average Gambian. Mu ne ma soo seetee Gambian bi yëpp, démb wax naa ko si TikTok, soo seetee Gambian bi yëpp, jikko bi mu ngi si Barrow, mu ngi si ñun ñu bari.
Ñun ñëpp, 80% of us.
Ah, jeex na. Man dama ne 85 sax ba even 90%. Yaa ngi gis, mu ngi si ñun. So Barrow def na fi li nga xam ne loolu la fi Sabally lim def, lu fi Barrow def moo ko ëppa.
Exactly.
Sabally lim def lu ndaw la si compared to Barrow lim def. Because soo leen xalaatee Sabally moom benn opposition party la or, mu UDP. Waaye Barrow dafa or diaspora bi, or UDP, or Doy, or PPP, or ñi nga xam ne bokkuñu woon benn parti, voters, ñi nga xam ne dañ ko sànni loon yëpp la Barrow oroon. So léegi loolu noonu, ndegam loolu lañ mun a get over, ñu move on. Asuma la Sabally bi nga xam ne moom moo UDP la ko def. Yaa ngi understand? So moo tax man affaire bi, it's okay. Xam nga man kan moo maa jaaxal su demee NPP? Du Chileer, du yow, du Sabally, du Aji Awa.
Nga ku ma jaaxal, Ousainou Darboe tegee UDP ne ñukka ne mu ngaa dem NPP, bés boobu lay bàyyi Gambian, bés boobu lay change suma passeport bi nekk Amérique.
Dégg naa Baba sax mu ngi waaj a dem de.
Ba Ousainou bu demee sax dinañ ko lalal red carpet. Ba Ousainou is not UDP. UDP is Ba Ousainou, but Ba Ousainou is not UDP.
Ba Ousainou is gonna go, eh?
Waaye Ba Ousainou bés bu mu demee, bés boobu lay resign.
Ba Ousainou bu demee, look, you see what I'm smoking?
Waaye Kasa,
Aji Awa ko, I will die if Baba go to NPP.
Bés boobu lay resign. Halifa Sallah su jógee mu bàyyi doy, mu ne mu ngee dem si NPP, mu jébale boppam. Bés boobu lay jeexal si Gambia, bés boobu lay xotti suma passeport yi Gambia bi, ma resign si Gambia, mu jeex takk.
Ay, yéen sax, asalaamaaleykum. Anti Juka, man dama leen nama. Dama la nama, nama la, nama la, ba namaatuma la.
Yow namuloo ñu, dang ñu daw, dang ñu bàyyi.
Ba pare tey dafa am koo xam ne daf ko def ba pesal musóoram bi yóbbu ko boor.
Waaw, gis nga.
Billahi, man li ma celebrate these 3 days, teyuma ko.
Yëpp ci mbaxal bi.
Yëpp ci mbaxal bi.
Juka, loo añee?
Man da nga foog añagum naa sax, man maa ngi nii taxaw laalu si gym bi.
Ñoom Juka lekkaguñ breakfast di. Ñoom suba lañ nekka.
Maa ngi nii di jënd si smoothie, dama just jógee si gym bi, maa ngi taxaw fii di wax ak yéen, palalal. Waaye, you know, so si man, Sabally dañ koo wax rek 1, 2, 3 days, loolu is normal. Ba pare nit ñi wax ne kenn bu mu wax nangam nangam. Fii kenn mënu fi, kenn mënu fee aaye kenn wax. Ku bugg a wax, obviously, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk UDP, li ngeen a def ni baax na trop pour ngeen wax gars yi ñu refrain from, xam nga, abuse or saaga ko and di ko, xam nga. But, like, apart from that, people, su dara xewee, àdduna bi yëpp, su dara xewee, foog nit ñi comment, foog nit ñi wax li nga xam ne moo nekk seen xelaat bi. Loolu kenn mënu koo stop, you know. So for me, as long as nekkuñ di ko saaga, nekkuñ di disrespectful, they're gonna say their opinion. Moom su taxawee dafa wax opinion, Sabally dafa wax opinion am. So it is what it is, you know, and we move on. Life is, it is what it is. Man daal fi mu nekk nii, 2026, ñu ngi xaar Barrow. Man li ma digal opposition bi mooy gaay UDP, gaay Halifa Sallah yi, gaay GDC, put your houses in order. Ngeen seet nag ngeen a toogee si table bi, ngeen wax, ñu seet naka la ñoo fexee ba génnee fi kii ak njuumal yi fi nekk yëpp. Su ko defee ñu mun a am not only a government change, but comme ni ko Halifa waxoon, a system change.
System
Because soo ko seetee ba léegi système bi, Yaya Jammeh ak ñi fa nekkoon ba léegi ñoom ñoo boot Adama Barrow. Soo leen ko seetee, ñi nga xam ne bokkuñu woon APRC, taxawuñu woon fenn, dëgëruñ sax si biir ay NPP noonu. Yaa ngay gis. So da ngaa gis ne the same system bi fi nekkoon moo nekk di fi continuer di fa taxaw. So ñun loolu moo war a nekk suñ agenda. Kii Sabally woo, Adama Barrow woo, it doesn't matter. Ñoom ñëpp.
I miss you.
Si man système bi seet naka la ñoo def pour change ko. Nga xam ne su boobaa dinañ am structure boo xam ne corruption bi dina wàññeeku, népotisme bi dina wàññeeku. Waxuma ne du fa amati de, waaye yëpp dina wàññeeku. Ñu am suñ house, suñ order. Loolu moo war a nekk suñ goal right now, not individuals. Man, I don't deal with individuals. Individuals, loolu is too mediocre. Let's deal with the system and blank si move. Wasalaam.
Juka.
Exactly.
Juka, Juka, Gambia bugg a kaasoo ngeen foogoon ne ñun dañoo ñëw fii nii am luñ fi wax leneen. 200 and something people, yéen ñëpp a ngi ñëw rek pour déglu musiba. Doo leen ko am de. Wuree.
Dafa am lu xew moo tax gaa yi génn.
Kasa, wuree, wax leen ne ñun we are good.
Non, gis nga Kasa serious du dem.
Waaye xam nga Juka, man li ma wax nii, soo gisee body language am bi sax bi moo wax, di nga xam ne kii dafa nekk si diggante situation of can't help it la, xamut lu moo def, am na lu mu bugga. This hustle is real.
Wax affaire am, may ma tuuti. Bugguma wax affaire am, suma brother, waaye dafa mel ni suma brother dafa lose weight de.
Dafa lose one day, 24 hours mu lose weight. No, UDP baaxuñ. 24 hours. Ala barat.
Sew. Musa Dabo seeda rege UDP party ni barako. Ay, suma brother dafa lose weight.
Xam nga li ma wax ni mooy, Adama Barrow now, li ma gis si moom dafa am this kind of, Juka, soo bàyyee xel, di Macky Sall kind of system moom la bëgg a indi Gambia. Daf laa jël, mu indi la ba nga ñëw, mu dugal la ci biir cold room, freezer sax duñ ko dugal. Gis nga cold room yooyu amoon Sigoor, si yooyu la leen dee dugal, mu tëj leen foofu, kenn du leen déggaat. End of story.
Waaw, gis nga,
Barthélémy Dias tey tëj nañ ko kaso tey.
Gisuloo ni mu def kii Ismaila?
Ismaila Ceesay. Tëj nañ ko tey kaso. Bisa la def, moom la Barrow di def gaayam yi nga su 2026 jotee. Ñoom Sabally daf leen a yóbbu Kanilai mu tëj leen foofu wala mu jox leen jësin bi.
Wax nga dëgg, because xoolal ni mu def Ismaila Touré. Kooku sant
Ismaila, yeah, Ismaila Touré.
Waaw.
Ismaila Touré Barrow.
Gisuloo kooku, kenn déggaatu ko. Kooku dañ ko yóbbu China sax, moom China la moo liggéeyee, dégg naa si factory.
My own brother Suku Singate, kenn déggu ko.
Docteur Ceesay, maa ngi ko gis mu ngi sol kos, xaw ma ban façon yu kos, di handsome Docteur Ceesay, he used to be handsome Docteur Ceesay.
Barrow daf leen a destroy.
Doctor Ismaila Touré Barrow. Who said Ceesay here? I mean, a happy mood bu tax ma vex fii de.
Aka be Sukuta be tile la le, ate tile State House.
Ŋa a bee tile, ŋa a bee tile, ka bo school o to fo Sukuta lopitaanoo to, ka taa fo manoo kaŋ.
Juka moom bi mu ne dafa tile rek, dañ ko tile biir State House. Di ko déggaat di romba, kenn déggaat ko.
Non, dafa dem China, dañ ko yóbbu muy tile factory yi.
Ba pare, fi mu nekk nii, unfortunately, moom Sabally ko gën a happen right now sax in NPP.
Bu ñu doon jox mbaam xuux.
La.
Xanaa Tima moom du may nit ñi jaama de. Mayal
nit ñi rek ngeen def sax.
Moom Barrow lan la nekk sax, mu ngi freeze. Thank God for that.
Bu ñu doon jox mbaam, foo leen nekkoon?
Hip hop bi.
Foo leen nekkoon bu ñu doon jox mbaam? So suñ demee bu jël si moto yi ak seen bagage yi, ye fadoo dii Badibunkoolu la, ɲiŋ taata n na bagaasoolu le kamma naŋ ka a samba naŋ, atolu ka sii, ali ka muŋ ne fo?
Juka be important point doo le fo kaŋ, a ye woto la daaneel.
Juma?
Juka, go ahead.
Ana Juka?
Ma ne Ismaila Touré.
Juka.
Ismaila Touré boobu.
Doon Juka.
Ismaila Ceesay.
Ismaila Touré, dañ ko yóbbu China, dégg naa dafa tile factory yi. Waaye gis nga Sabally tamit su moytuwutee, fii la moo jógee, gars yi ñu fay ko, jox nañ ko luñ ko jox, waaye suñ paree dañoo fay safaraam bi yëpp. Ñu gis nañ ni Barrow moo leen gën a vulgaire, Barrow moo leen gën a bari.
Juka, gis nga Barrow xool bi mu ko doon xool. Gars yi ñuy laajte, "What kind of look is this?" Ma ne Barrow koo xool naan ko you.
Wala Barrow nga xam ne mooy ndeyi orkat yëpp, moom si waxam dafa jaaxle si Sabally.
Billahi, Musa Dabo, niŋ m be block doroŋ i ye a fo n ye. Naka Musu, Musu, niŋ m be block doroŋ i ye a fo n ye xew.
Dafa jaaxle, dafa jaaxle, Sabally daf ko tiital. Mu ngi xool nii Sabally di ree si ron. Xam naa mu ngi ko naan, "You fool, yaa bi rey moo be nene, ñaame be nene la ñaa. Maa la daa or fuuf, bala maa or ma or." Dina ko def loo xam ne.
Why, it is just sad that the youths, somebody that they look up to, or I don't know.
Billahi.
Maybe that's what I thought. I thought they look up to him.
So now the slogan is Nsontale, right?
Huh?
The slogan is now Nsontale.
I don't know.
I can't be caged. Now it's being caged. So what's the slogan now? Juka.
I don't know.
Juka, nañ defar suñ factory boppa waay. You are now caged. Juka le.
Juka, nga ma be pause. It cannot be you're now caged. It's going to be can be caged, is caged.
Oh, you're right, eh? Hey. Kasa ya.
But
jaay ni suñ logo bi nii ba pare.
On a serious note, fellow UDPians, ali ŋa ɲiŋ kuwo bula, leave it alone. We move. That's politics. There are no permanent friends, no permanent enemies. It's just unfortunate that Gambians are using politics as their source of income or livelihood. Gambia.
Kasay jomol ta na broda le mo tijan na.
I'm this track. I'm all up in there trying to investigate. What the hell? I just saw a man. Me and my nosiness.
Na broda le gasile.
Gambian politics have become so moral te jee. There is no morals in Gambian politics. Well, let me take that back. For example, Ba Ousainou ɲolu, ɲiŋ keebaalu, their word is everything to them. They will not sell. Juka, baala ma de, maa ngi laa bëgg a add, waaye mënut a dem. They will not sell their integrity.
Because nte ŋa a feel le ko moo niŋ i maŋ integrity soto, what are you worth? What are you worth? So n na youthsolu, Gambia youthsolu, moo bee be bataariŋ, everybody is struggling. They rather take the chance of dying through this back way than stay in the Gambia and die. Because they feel like there is no hope. There is no hope for them. Bari n ɲanta na alifaalu jiibee la le, ɲiŋ na party leadersolu, Ba Ousainou ɲolu, Uncle Amadou Sanneh ɲolu, the late Lamin Dambundi Ba ɲolu. Those people, biriŋ i ko i be meŋ ke la up to i la, on their deathbed, like the Femi Peters. Juka, xawma lu xew de, mu ngi laa add, waaye ba tey mënut a jël. The late Femi Peters. Those people, when they say, "This is what we're going to do," that's what they stick with. Unlike these young ones. Gambianolu le, the hypocrites, the hypocrites jumping up and down like mad monkeys, flying monkeys, actually not mad monkeys, flying monkeys. The hypocrites that are flying around saying ko, Ba Ousainou is old. Ba Ousainou is old, he should give chance to the youths. The youths that cannot even keep their word for 6 months. The youths that are willing to sell their integrity and their soul. We're supposed to entrust our country with those people? N ko, ali kana moolu yab. Kana moolu yab. Hey, everything dropped. Everybody dropped. Ali taa refresh, ali ye naa. The youth dafa màgget, paa bi dafa màgget, na paa bi lii, paa bi laa. Hello.
Hello, sister, i niŋ baara, n ye i kontoŋ. Nte le Yahya Dabo.
A be ɲaadi?
Alhamdulillah.
Yo, ita
Ali la programme o kumaariŋ baake, Sabally, a balafaa warata. I ye a loŋ, miŋ ye nte bala, keebaa ɲiŋ, a ye dankeneyaa soto baake, a ye liimaaniyaa soto. Niŋ wo nte kuu ka ke a la, niŋ a faata.
Bari i ye a loŋ nte be meŋ fo la, n so domandiŋ ŋa i jaabi wo to, i ye continuer. N lafita daameŋ to fo la wo to. Ali ka kana fo ko, kuwo meŋ ka ke paa bii la.
Sister, fo ŋa wo fo de.
Because nte ŋa a feel le ko, niŋ a tara ɲinnu dega, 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 i ko i ye Gambia le je. I maŋ naa join UDP, i ye i faŋ nakindi Ba Ousainou la, because i ye a ke Ba Ousainou la. Yes.
No.
Na brother Sabally naata le, he did his thing and he left. Bari Alhaji Conteh was a financial heavyweight.
Kodo, yes. Okay.
UDP sponsor. But biriŋ Alhaji Conteh taata bii, a ye a ke Ba Ousainou.
Moo maŋ a neŋ, moo maŋ a neŋ, moo maŋ tu, bari a fanaŋ too faata wo le fee, moo buka a la kuma moyi.
Aha, nte wo to fo i ko i buka a ke Ba Ousainou la. I ka a ke
I ye a loŋ, niŋ i ye a je ŋa wo to fo, niŋ i ye a je n ko keebaa ɲiŋ liimaaniyaata, because i ye moo muta, a be i niŋ a buloo miraŋ kiliŋ, a be domoroo ke i fee, a be kuma diimaa fo la i fee. Ba Ousainou laata ɲiŋ na le, ɲiŋ ka munta nte fee la, karte fayi koolaa, bala kuliyaa miŋ ye maa, Sabally la ɲiŋ taa, niŋ wo le kuliyaata nte fee. N maŋ sii noo, niŋ wo nte suutoo talaŋ 3 ɲaa yeleta, ŋa Mamu Sise, n na boyo, Mamu miŋ be Switzerland. Ŋa wo le fo a ye, Mamu ko haa, Sabally, n ko a ye Mamu, hey, n ko a ye fake news le. Mamu ko n ɲe ko ite Yaya Dabo, n ko ite, a ko n ɲe biriŋ i ko fake news faŋ n jeleta le. Billahi. N ko a ye because Sabally ka kumoo miŋ fo a daa la. Sabally be Quran aayolu fo la, a be a fo la ko Baytul Ankabuuti ɲolu, ko taaliŋo la buŋo, kereŋ kafoo. N ka miŋ fo i ye, Baytul Ankabut, Baytul Ankabut, i be a fo la ko i be maaboriŋ, i be banta, taaliŋo, i ye a loŋ taaliŋo niŋ wo maabori, wo ka ye maabo le, moo be ɲaabo. So Sabally ko sifa kereŋ kafoolu, ŋa kereŋo siisindi dinkoo kono le, kereŋ tumbaa faŋo findi. Ala la mansoo ti, no, no, no. Ite a miira bii, ite a miira bii, mbaariŋ bii, Gambia bii. Na ɲiŋ keebaa la, ali ŋa duwaa ɲiŋ le siimaa, Ousainou Darboe be siimaa la niŋ Ala sonta.
Thank you.
Niŋ Ala sonta, a be ke la le ko Jawara keta ɲaamiŋ, Jawara. Inshallah. A be siimaa la ka tambi Jawara faŋo la niŋ Ala sonta. Because muŋ ne mu, a be sii la mansayaa, hani a maŋ sii mansayaa, bari moo be sii la miŋ ye a loŋ ko a be, Adama Barrow muta la, a ye naa sii State House, tuusi te noo la jee, komi Jawara miŋ keta Jawara la. Yaya Jammeh,
N ko, ndanku, n ko. Ba Ousainou be siimaayaa la le fo 2026. Fo 2026. A ye n maakoyi ŋa n na president o, His Excellency.
Inshallahu. N ko, bari kana wo to fo, a bula jee foloo, n ko, ali ŋa moolu ke ali kuluutoo ti foloo, billahi wala ali kana n na kidoo bee fayi, because muŋ ne mu, niŋ ŋa n na kidoolu fayi, n jawoolu i be a fo la i maŋ a je. I bi naa moolu fanaŋ kuŋo seyindi la ɲoo la. I be ke la groupe groupe ŋo ti, ali ŋa wo bula de.
Yaya. I ye a loŋ ɲiŋ, n lafita wo le n na fellow baadiŋ UDP nkoolu. N lafita wo advice le dii la. Biriŋ ɲiŋ kuwo keta, moo jamaa le ye n call n na telephone o, bari unfortunately wolu nte be busy riŋ ne. Ntolu UDP nkoolu ɲanta le niŋ n ka kari ke tulu kiliŋo ti. Niŋ ŋa kumoo moyi doroŋ parakat niŋ boroo ye n koo. N be moolu attack la, n be kuwolu ke la.
Wo mu jikoo le. Aniŋ nandiri jaw jaw,
haa. Pour moolu ye naa, ye moolu sondomoolu ɲooku ɲookundi. Ye n na mind faliŋ Talib la kuwo la, i lafita ntolu dammaalu ye wuli. Ŋa taa Talib
la ɲoo la. I ka jele, i be siiriŋ i be jele la.
Ŋa Talib tiɲaa because i lafita Talib le tiɲaa la, anduŋ domandiŋ be succeed la.
Hani Banjulu mansa musoo faŋo, Banjulu mansa musoo faŋo de. I be wo kuma kalantaŋolu be, n ko, n baarimusoo, wallahi, ɲinnu bee nte maŋ laa kuu la ɲiŋ na. Ka a fo ko haa, fenke fele, a tondi le, Sabally fele a taata, doo le fanaŋ be a plan kaŋ ka taa, jumaa le wo ti, a be wuliyaa. Sabally wo la ɲiŋ ye moolu, i ka a mara martoo de, martoo ye lipaŋ kuŋo to wo la, ko Sabally be faliŋ na. Ko Sabally be faliŋ na. Billahi wallahi, niŋ moo wo moo ye a fo nte ye, n be a fo la no. Because nte Yaya Dabo, Sabally ka kumakaŋ siifaa fo, niŋ nte ka wo fo. Haa? Niŋ ŋa faliŋ, billahi wallahi, n be muŋ ne ke la Gambia, no, ŋa tu Europe jaŋ doroŋ, hani n maŋ taa Gambia, because niŋ n ko airport cuku be a fo la, i la jee hena ko. Baytul Ankabuutu ɲolu. Baytul Ankabuutu, i ye a loŋ Alkuraanoo le wo fo, comme nte ko ntaaliŋo la buŋo. I ye a loŋ ntaaliŋo, niŋ wo ye buŋo laa, i ɲaa be a la, anduŋ a be a la buŋ kono, i ɲaa be a la. So a ko Barrow. Aniŋ kereŋ kafoolu. Sabally faŋo ka Mandinka kaŋ siifaalu faŋo fo. No, Sabally, Sabally. So, muŋ ne mu problème o ti silaŋ be miŋ ke la ntolu UDP nkoolu niŋ Ala sonta. Ali ŋa ɲaa kaasi ɲiŋ moo kalantaŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka bula moolu nooma, i be a fo la ko haa, Sabally niŋ moo jamaa. I maŋ a je, Sabally niŋ minnu be programme o TikTok, i maŋ a je sunkutundiŋolu bee fintita, i bee faŋ clear ka a fo ko ntolu te, Sabally faŋo bii, Gambia kono bii, a be kumoo fo la miŋ ye bii, i be laa la a la bii. Nte le ŋa a fo i ye, ka bo bii la, Sabally a too faata le. Hani Barrow faŋo ka a juubee ɲaamiŋ, Sabally faŋo ɲanta a loŋ na ko tooɲaa, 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 ɲiŋ maŋ laa n na. Ite soŋ na ye ka, i maŋ a je moto kataatoo dii a la. Moto miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye wo juubee jaŋ faŋo, hani i ye wo juubee, a maŋ tambi hani 4000 euro faŋo. I ye wo le sika i ye a dii a la.
Barrow be siiriŋ ka jiibee te daa bete.
I be a juubee kaŋ, because i ka a fo le ko, i be a la video bee fele be finti kaŋ.
A ko commando te saayiŋ, Barrow la general o le saayiŋ.
No, n baarimusoo, n baarimusoo, no, nte wo kay, no, a bala kuliyaa ye muta le ka a miira ko karte fayi koolaa. Bari inshallah, alhamdulillah, bayiri n fele n fintita saayiŋ n be ɲoo maanene kaŋ, ali ŋa sabari. UDP a be tooɲaa le kaŋ de. Parti te Gambia, parti te Gambia saayiŋ, UDP doroŋ ne be Gambia. Jumaa le be jee? Jumaa le be jee? Parti te Gambia.
Bari na brother, nte lafita muŋ fo la le, n be ɲoo sabarindi la muŋ ne la muŋ. Sabally naata le kayira, a ye moolu tara n na kayiroo kono.
Alhamdulillah.
A taata le kayira, a ye n tu n na kayiroo kono. So muŋ ne ye a tinna moo be moo sabarindi la, fo moo maŋ feŋ soto moo be muŋ kamfaa la fo i be sabarindi la. A kiliŋ, ate le kiliŋ maa naata, a kiliŋ maa, a kunfee maariŋo taata. Sabally naata UDP le, a nooriŋo le naata UDP, moo maŋ lafi a la. UDP ye a dedaa, ye a seneyandi fo doo lafita a la, doo fanaŋ ye a taa.
ye a loŋ miŋ mu,
Ntolu bii ɲanta sii la le ŋa celebrate ko, ntolu la betemaalu, i ka lafi wo, ntolu ka i dedaa le, itolu ye lafi a la. So woto UDP is the right party in Gambia because niŋ itolu lafita moo la, i maŋ taa muŋ kuyiŋo feeyaata jee, wo sika ye wo samba.
N ko, ɲaa be a bee la jaŋ tu, nte maŋ lafi ka moo too fo, nte maŋ lafi ka moo too fo jaŋ, bari ɲaa be a bee la le tu. Ɲaa be a bee la le tu, minnu ye a loŋ ko i naata place ɲinoo la. Minnu ye a loŋ ko i naata place ɲinoo la UDP, ntolu, nte ŋa i bee loŋ ne tu. N maŋ i toolu fo la, bari nte ŋa i bee loŋ ne minnu ye a loŋ ko i naata place ɲinoo la. Saayiŋ wolu fele bii, wolu fele bii saayiŋ, i ka tara teelindiroolu le safee la, n fele n be Kabaa santo jana le, n fele n taata Temboolu la, n taata duuta katoolu la jana, n dunta jana sapata jana. Moolu ɲaa be a bee la tu. Bari ali ŋa duwaa n na ɲiŋ keebaalu ye de.
Baa Kemese ɲolu, Baa Usenu ɲolu, aniŋ taalaalu bee, Toloŋ Sande na family. Sabally juubee biriŋ i ye a soroŋ, UDP nkoolu ka taa Sabally nooma. Moo jelu le ye kodoo kii Sabally ye? Ŋa a miira wo a ye 400,000 dollars ɲoŋ soto le. Ka a dii Sabally la, a la musoo Fa Touré ye a kumandi ka interview wo bee, ka a sabarindi, ka kuwolu bee. No, Sabally moolu ye daŋo le ke a ye. Moolu ye daŋo le ke Sabally ye de. So, ali la programme be kumaariŋ, moo jamaa be line to, ŋa ali bee kontoŋ. Juka fanaŋ mu jata musu baa le ti, a kata baake le, biriŋ struggle kono ŋa, a maŋ ntelu loŋ bari butuŋ, because too miŋ, Yaya Jammeh time wo too miŋ be n na profile o to aniŋ saayiŋ maŋ ke kiliŋo ti saayiŋ. So, Juka niŋ a ye programme jamaa le ke, Kabiro Musa Dabo ɲolu, ha?
Juka mu jambaaroo le ti, Juka kay.
Inna, Juka buka faliŋ. A buka seeyaa, Juka buka faliŋ. Daawonjoo le maata, a buka seeyaa, Daawonjoo.
Ite fanaŋ mu Badibunkoo le.
A juubee n ka diyaamu ɲaamiŋ doroŋ.
Ali Sabally aniŋ Sukutankoo, ali bee dismiss. Ali bye bye.
No. A tondi le. N ko ŋa do, n ko n te a too fo la, bari Siise Kundankoo le wo. I ye a loŋ ntolu mu juloolu le. So Siise Kundankoo ɲiŋ, a tara jonkoto faloo koto, boloo koto, ka faŋ jonkoto ndi fo suwo le koto baŋ maalo. Ka kuyaata wo. Ŋa ali bula wo, ala baraka baake, ala baraka, ali ŋa duwa n na keebaalu ye, ali ŋa duwa n na keebaalu, aniŋ wo koolaa fanaŋ. Ali ŋa n kee kuu de. Ɲiŋ keloo ɲiŋ ŋa a win ne fo n pareeta, keloo ɲiŋ ŋa a win ne, because saayiŋ Barrow ko diyaa, tiya saafunoo. Ntolu fanaŋ tiya saafunoo le bota tiya fenkoo kono. Tiya saafunoo. Ŋa i bee loŋ ne tuu, n maŋ lafi ka i toolu fo jaŋ, niŋ wo nte baadiŋolu be lamoyi ke, i be a fo, haa, Yaya Dabo hayina ka kaari too fo. Kaatu n nene doolu too fo programme o to, a baari musoo be line o to, a ka a fo jee, haa, kana too fo jaŋ, n dunta jaŋ na sabara jaŋ. Because baadiŋ faasaa.
Wo le Gambia ti jaŋ. Ko Juka ye fo
Europe juubee, n ko, Europe juubee jaŋ, Europe juubee, ntolu ka kibiri miŋ na jaŋ, jaŋ alikaaloolu le ka wo ke, ali la saatewo la alikaaloo ka a ke. Tuusi buka ke jee. Alikaaloo. Ntolu ka kibiri wolu la de, alikaaloolu le ka wo ke jaŋ. Président faŋo buka a loŋ miŋ be wo area faŋo la de. Alikaaloo dammaa la dookuwo. Ntolu duŋ ko wolu duŋ mu salibaloolu le ti. Mana baari musoo niŋ taamoo kummaayaata. Taamoo. N ko billahi wallahi tallahi,
wolu bi naa le tambi ntolu la,
bari wo le na Alkuraanoo wo le fo, Alkuraanoo wo le fo, a ko niŋ a tara i sonta Ala ma, niŋ i sonta a ma. Te nuŋ ntolu de fo niŋ ka de la, n ka taa kaafiyaa muta. Bari i maŋ soŋ. Niŋ a tara i sonta. Niŋ Alkuraanoo ye miŋ fo, komi niŋ a tara i sonta, niŋ a tara i sonta.
Ka joloŋ duuma.
Sako Gambia, sako Gambia, sako Gambia, biriŋ internet o feŋ keta, moolu ye a miira wo le to mu tiitari dulaa ti wo.
Haa. Brother Yaya, nte be daani le meŋ na, i la friends olu, aniŋ youths olu mennu be i nooma. UDP ko, or anybody meŋ ye Gambia la interest at heart.
Wolu be i la saatewo le faŋo to Joshua, wolu be i la saatewo le Joshua, Joshua jele mun na, i ye a loŋ n maŋ lafi n ka n faŋ fo baake, because ali la area le mu n na dulaa ti, n ka sii jee baŋ Joshua.
I be faŋ fo la, I don't like it when people know me and I don't know them.
No. I don't like it. No, no, n maŋ i loŋ bari, nte maŋ ite loŋ bari, ali la wo area la, jee le mu n ka sii jee baake le. N na boysolu be jee le.
I feel like I'm being
jee loŋ ne. Yaa, n maŋ lafi ka moo, because programme be keriŋ, n maŋ lafi ka moo, bari ali la area ɲiŋ na, n na boysolu miŋ bee be jee, wolu bee hani UDP, n ka a fo le, n na miitiŋo be jaŋ ne de, i si a fo n ɲe ko ntolu be siloo kaŋ.
Saayiŋ, a fo i ye ko ɲiŋ n na brother ye ɲiŋ maaɲaa meŋ ke teŋ. Wo le ɲanta i gena motivate la. Ka a yitandi i la ko, niŋ meŋ naata i ke faŋ, ka a yitandi ko haa nte karanta le, n be ali la interest le, n be ali la keloo le. I maŋ tara youth la keloo le, i be faŋo la interest la keloo le.
N ko, ali na jaloo ɲiŋ, n maŋ a loŋ fo ali ye a la nomba soto le, Jali Baki. Baa a ka kooraa kosaa nooma, ali a fo a kana bula a nooma kuteke. Niŋ wo nte moolu te a fo la.
A te bula la a noo.
Hani Bob Marley, hani
n baadiŋ diyaamu, n baadiŋ diyaamu, n baadiŋ diyaamu. Because Jali Baki, a kaŋo diyaata baake, nduŋ niŋ a bulata a nooma, i ye a la ke kata bala filiŋ kumoolu fo la, niŋ a ɲankata wo nooma, a kono baata.
I ko Musa keɲe fana.
Diyaamu, diyaamu, n baadiŋ, diyaamu.
Sister.
Naa, bro be ɲaadi?
Sabally. Sabally la jaloolu siyaata le de, hani Bob Marley faŋ maŋ a la jaloolu de, n ka a je a ka Bob Marley la feŋ doolu faŋolu post a la fonkoolu to. N ka sii n ka je le. Wallahi. Sister, i ye a je Sabally bota jee meŋ na, UDP meŋ na, ɲiŋ ne mu UDP la kayiroo.
Billahi, niŋ i maŋ fata n ma. Yaya Drammeh, niŋ i maŋ fata n ma. Go ahead.
No batu de, no batu de, no batu de. Ɲiŋ ne mu UDP la kayiroo ti. Wallahi, ɲiŋ ne mu UDP la kayiroo ti. Sabally bota jee meŋ na. I ye a loŋ muŋ ne keta ko ɲiŋ ne mu UDP la kayiroo ti? I know a lot of people. Biriŋ Sabally joined the UDP, wolu bee bota UDP. Billahi wallahi tallahi, a maŋ ke m be diyaamoo la.
Thank you.
Ŋa i ɲininkaa muŋ ne keta ali bota UDP, wolu ko n ye ko no, Sabally work with Yaya Jammeh before.
You can understand ne? And they don't like Yaya Jammeh. Then Sabally is the same like Yaya Jammeh. Wo le itelu be. Sorry.
No, Kasa le be mute
riŋ. No, n faŋo mute le, yaa. Haa. N ko be tele le, i kana la UDP, bari ŋa a je i taata left.
Aha. I ye a je le. So, then biriŋ Sabally naata UDP, ŋa n kuŋo bondi UDP. It's because of tooɲaa be Sabally, Sabally moment, Sabally is looking for his interest wherever he is. You can understand? Wo le nte bondi nuŋ UDP, Ala ko tooɲaa, tooɲaa be taata faniyaa. I was about to support UDP 100%, but Sabally la ɲiŋ boy nte kontaani jee baake le. I'm sorry to say this. Nte kontaanita le de. Nte now I'm 100% UDP. Yeah. Then ŋa a loŋ ne fanaŋ, Sabally jointa time o meŋ UDP. Moo melu bee bota UDP. De, wolu bee muruta naati ne sa UDP. Billahi wallahi tallahi, n ka kuma le fo i ye. Because of Sabally, moo jamaa maŋ a like ka naa je teŋ de. UDP le faŋo ye a tinna faŋ Sabally gena famous tara right now in Gambia. Sabally muŋ ne be a bulu? Sabally muŋ ne be a bulu? Anything.
Tasa bayo.
Tele sa, n ko, wo tasabiyo meŋ be a bulu, wo le fanaŋ ka tara Yaya Jammeh bulu, wo niŋ Kuraanoo niŋ a be daa wo daa. Sabally maŋ feŋ tu Yaya Jammeh
bulu. Kuraanoo maŋ tara Yaya Jammeh bulu de. Boxoo le ye a dii. Kuraanoo maŋ tara a bulu, boxoo le ye a cover ɲiŋ design ko, Kuraanoo. Box kenseŋ ne, feŋ maŋ tara a kono.
So, a ye taa, wo loŋ kayiroo ti, wo loŋ
kayiroo ti. Woto i ye a miira i maŋ ɲiŋ promise ko niŋ a naata next election i be a ke la APRC la leader.
Look, we're not going to give him any relevance, importance here. Nte be meŋ fo kaŋ UDP nkoolu ye, ali naa ŋa celebrate. Bii mu celebration day le ti. We have been freed. Ala be clean house le la, a be leeches ɲolu clean kaŋ, a be UDP clean kaŋ. I maŋ a je, kiliŋ taata, kiliŋ muruta naŋ. Anduŋ ŋa ite dammaa taa loŋ publicly. Mennu muruta naŋ, mennu ye a loŋ ko ali ye left side taa, taata, ali muruta naŋ, ali naa ali ye ali faŋ fo jaŋ de. Ali naa ali ye ali faŋ fo.
Tooɲaa, ɲiŋ deesoolu kono de, wolu bee ka a fo n ye ko now they are going back to UDP. Then I asked them why. Wolu ko n ye ko because of Sabally was in UDP before, then they don't like Sabally. You can understand that? Because of the man is looking for only his interest. You understand? But wolu bee now, they are all ready to join UDP 100%. I'm telling you, ɲiŋ ne mu n na kayiroo ti. Billahi, ɲiŋ ne mu n na kayiroo ti.
Ɲiŋ ne mu n na kayiroo ti. I ye a loŋ ntolu faŋo sometimes. Juka, welcome back. Hada, yeah, human beings, m buka a loŋ Ala ka meŋ ke. Ntolu le ka tara korontoriŋ ka tara a la pisaali la. N ka pisaali. But this is for the best.
Sabally jointa kunuŋ ne UDP, and the UDP is still UDP. A maŋ faliŋ feŋ feŋ maŋ ke, then fo ɲaato taa dammaa. M maŋ a loŋ fo i ka a faamu n ka meŋ fo i ye teŋ. So then Sabally la joinoo jee, wo keta kunuŋ ne. Then Sabally la boo jee fanaŋ, wo keta kunuŋ ne. Then UDP is still UDP. So then who is Sabally? N ka fo muŋ ne mu Sabally ti? Sabally maŋ ke feŋ ne.
The general has just rolled in on his white horse.
I'm telling you, n ko n ka a je le, a ka Bob Marley la fonkoolu post, a be a fo la teŋ niŋ teŋ, n ka a juubee de, n ka a ko fake ustaasoo juubee de. Billahi wallahi tallahi, m buka a loŋ. Ala maa sooneeyaa la. Sabally maŋ feŋ tu Yaya Jammeh bala. Sabally katata moo moo niŋ bala. Wallahi billahi, n ko i maaroo te kayiroo I'm telling you.
soto. I don't think
Bro, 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 matu ŋa feŋ fo jee, ɲiŋ Sanu, a too duŋ?
Yeah.
Zunu, nobody said, moo be daa wo daa, moo be daa wo daa, you must do something because he have put place le to muŋ ye a loŋ, he must do something. But he was working hand in hand with everyone, with the youths, with the executives and everyone. So niŋ Sabally, if he did 150 for UDP, UDP gave Sabally 1,000. Biriŋ a bota jaŋ na, moo maŋ a taa, moo maŋ soŋ a to, moo maŋ a maakoyi. UDP stood by him.
Here, lady, sii jaŋ ŋa a fo UDP ye ɲiŋ ne ke a ye, UDP ye ɲiŋ ne ke a ye. A naata le a ye meŋ dookuu, ŋa appreciate le, we are grateful, we thank him and we wish him the best of luck. And we move. Yes, we move. Juka, waxal.
Niŋ i ye a moyi bii Gambia, Sabally, Sabally, it's because of UDP.
De, bii wo de, i ye ate city kono ne.
I maŋ a je nte faŋo ye n drop le nuŋ. Bari n ko kana nonsense la ye n drop.
We have a fundraising to do on the 29th. 1 week, exactly 1 week from today. We have a fundraising. Huh? Ali finti naŋ, moolu bee ye naa. We have a tickets. We have a table for 60,000. Ali contribute. Ali ŋa ɲoo support, ŋa UDP support. Ŋa ticket saŋ. VIP is 6,000. Madiba, be ɲaadii? Ali finti naŋ ŋa naa ŋa na fundraising discuss. Aniŋ a way forward to 2026. Ɲiŋ moolu moo kana relevance dii la. A keta le, a keta. UDP, wo tumoo m be meŋ fo kaŋ, janniŋ m be duŋ na programme faŋ kono, m maŋ jee complete. Ŋa semboo meŋ soto, na power, our might in the Gambia political scene is, niŋ n lafita kuwo meŋ ye important, wo kuwo meŋ be, a ye mee, ŋawti ŋawtoo ye mee, ntolu le ka a diyaamu. Bari biriŋ i ye a miira ko niŋ i la ɲiŋ whale meŋ i ye a bondi naŋ baa kono, niŋ i ye announcement o ke kunuŋ ko, m be a kumboo la le, ŋa a diyaamu fo next week. Biriŋ ŋa ɲaa kaasaa la, kunuŋ ko, kunuŋ. Muna bii le moolu faŋ ka a kumoo fo baŋ? UDP, that's, we lead and they follow. We dominate. Ntolu le ŋa dominate what makes headlines, what does not. So ali ŋa ɲina ɲiŋ kuwo faŋo la baŋ.
Very good.
Kuwo la, we move on.
Very good.
Go ahead, Mike.
M be ali bee kontoŋ na. Koto ke ka meŋ fo teŋ, ŋa moo meet Malta le, meŋ fanaŋ ye wo fo n ye, a ko n ye atolu ka moolu le welcome UDP, mennu ye a loŋ ko i buloo be niŋ yeloo, you know.
You see?
I daa be niŋ yeloo, i buloo be niŋ yeloo.
You see?
A ko n ye ko Sabally, atolu maŋ Sabally loŋ, Sabally la kuu kuwo ye a tinna le moo jamaa, moo jamaa lafita ka naa UDP, i maŋ naa naa. Anduŋ i ye a je le biriŋ ntolu be nuŋ Kanilai. I ye a loŋ niŋ moo naata UDP kutake, i lafita ka a la kuwo fo, UDP nkoolu le faŋo ka naa i ka i attack. Bari ne, a maŋ ke ko a bota UDP wo le ye a tinna people are saying all these things. Ani de. Bari i ye a loŋ ne UDP ye duwaa le soto, duwaa meŋ ye a loŋ ko niŋ i lafita ka naa jee kuruyaa la, a si mee ɲaa wo ɲaa, i ka finti le.
Thank you very much.
Sabally la last mutoo, a la last mutoo biriŋ i ye a bula, a ye comment doo fo. Nte be a batuŋ kaŋ ne, niŋ a fintita fo any day a ye UDP castigate, nte bi naa le a la wo comment, ŋa a fo a ye, a niŋ a ye a fo mennu ɲaa la. Sabally mu daa fula le. Daa fula le mu. That man is wolf. No, he is a wolf in sheep clothing. Trust me, man.
No, brother, that man, I don't trust him.
No, no. That man, mennu ye a loŋ Lamin faŋ. Mennu ye a loŋ Lamin faŋ, i ka i ke kuwaa to baake le. Ate a la interest be daa wo daa. A la interest be daa wo daa, a ka wo le put first, you know? Haa, Sabally is like that. But ali ŋa a bula, ate ye meŋ ke, Ala be a joo la wo la le, bari ate UDP te noo la.
Exactly.
Never ever. Never ever. Ali ŋa focus rek. 2026 is the main focus saayiŋ teŋ.
2026, you know? Yes.
Haa, exactly. 2026, ali ŋa focus, boy, Paa bi ye a fo le. A ko niŋ meŋ ye a miira ko ite le semboo warata UDP ti, niŋ i bota jee, hani Siise Kili daajiyo le faŋo be fisayaa la i ti. Paa bi ye a fo le, a koyita fer. Anduŋ this Sabally is, Sabally, ali ŋa a so just two, three more. Body language jiibee baŋ Kasa. Niŋ i ye body language jiibee, Barrow faŋo buka Sabally jiibee a ɲaa kono. A buka a jiibee a ɲaa kono. Body language jiibee doroŋ, Barrow mu kaafiri baa le ti. Billahi wallahi tallahi. Barrow buka sabari. Barrow bi naa kuu ke la Sabally la. A be kuu ke la Sabally la. He is broke right now. Sources are saying that a diŋo be America puru ka a joo. No problem. So ali ŋa a bula a ye taa, let him go for good. We wish him all the best. A ye taa, a ye taa.
Exactly.
A baraka. So, ŋa
tu jaŋ duuma na Alpha kiliŋ nem, a ko ŋa, if we can forget about Sabally's issue, It's best.
exactly.
A ko, comme ŋa a fo ɲaameŋ rek, a kiliŋ ne naata, a kiliŋ ne taata, alhamdulillah. A ye muŋ ke, a maŋ muŋ ke, wo bee maŋ important silaŋ. A ye a la buŋo le loo, a ye a teya faŋo ye a taata a la haajoo la, a banta.
No, ŋa tu wo ɲaama. Ŋa tu wo ɲaama. UDP, Alamaa Ala ye n so semboo la, Alamaa 2026 ŋa win, inshallah, you know.
Inshallah.
Alamaa Ala ye janfaa moolu bee bondi n kono.
Amin, amin.
Janfaa moolu niŋ
ŋa wo celebrate, ali ŋa wo celebrate. Every day, ali wo celebrate.
Ala Maari Sabally ɲoŋ jamaa, ali be duwaa la luŋ wo luŋ, Alamaa Sabally ɲoŋolu munnu bee bi jee, i bee ye taa kayira kono.
Inshallah, inshallah.
The party was built on principles aniŋ keebaalu munnu ye a loŋ ko i be kaŋolu soto le nuŋ, anduŋ i ye foroyaalu kanta le. Anduŋ hani bii wo moo kiliŋo munnu ye patiyo loo niŋ foroyaa la, i be i la foroyaa kanta kaŋ ne. I maŋ move, i maŋ taa moo meŋ samba noo, and nothing will move those people.
That time they tell you, ntolu maŋ duŋ politiko kono juuna de.
I ka a fo ɲaadii de, we move.
Politiko kono maŋ duŋ jee juuna de. Bari Waajuwaara, ŋa a moyi Waajuwaara, waatoo niŋ a diyaamuta, moolu ka a fo le is for buy, a banta le. Haa. Wa bari la, Waajuwaara la taa, wo le je naa penta ɲiŋ ti. So let's just forget and move on.
Exactly.
You know? Yeah.
Exactly.
Yeah, yeah.
Ali ye wristbands ɲolu saŋ. Ali ŋa donation o send, ŋa na party sponsor.
Nte le n ka a fii Gambia de, ŋa a toolaa UDP la, ɲiŋ diyaa baata.
Aha, ali Juka so a diyaamu because I think she's keep dropping.
Léegi baax na. Waaw, man dama foog ne dañ ma wirda sax de.
Dañ la wirda de, dañ ñu wirda tey. Tey moom.
Dama am pour disconnect affaire bi si moto bi, ma mun a dégg, because su ma duggee rek duma leen dégg.
Oh, okay.
Waaye mu ngi noonu daal. Sabally, Sabally daal, Sabally, Sabally.
Thank you, bro. Thank you so much.
Nuyu naa la, brother. Sabally daal, it's not, you know, commencé wul si moom te du mujjee si moom. It is what it is.
Exactly.
Barrow moo ko njëkk a def ak Gambia yëpp. So what are we talking about? Really, you know what I mean? Barrow moo njëkk a or Gambia yëpp. Barrow moo gën a, moo set the status quo of lii la nit di oree nit. Xanaa kañ moom fi mu nekk nii. Sabally li mu def UDP, moom si boppam, ba Sabally ñëwaat dugga, moom si boppam Barrow fi mu toog mu ngi naan, waa lii tam mun naa ne. Barrow ne, ah, man de foogoon naa ne man maa jiitu ñëpp, raw ñëpp, waaye lii tamit mun naa ne.
Dafa gis ku ko gën a garaaw rek, Juka.
lii tam Di phone number la bi benn.
Bopp bi jaxasoo fi mu nekk nii, say daal dina bi yëpp gis na moromam fi mu nekk.
Sabally dafa doon xool de, dem na rek break record yi Adama Barrow bi nii, nii.
Barrow ne kii nit la, waaye kii tamit su ma ko moytuwul. Barrow, xam nga moom, Barrow fu mu toog mu ngi xalaat palaasam bi. Óor na ma ne mu ngi xalaat ne Sabally dina jéem a xëccam toogu boobu noonu.
Salaama, na ngeen def?
Wacci rek. Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu ci programme bi. Hello.
Hello.
Maa ngi to join ak Barrow ku mun di am. Lan moo nekk Gambia? Gambia bi dafa naxari, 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 naxari boo xam ne it's very, very easy pour nga campaign. Because affaire si, like, directly mu ngi population baa ko feel directly. So léegi fu mu nekk nii, man foog naa ne wax bi fan la war a nekk, métiwaay Gambia bi la war a nekk, because léegi fu mu nekk they are trying to distract people. You know, Diw dem na, diw dem na, diw dem na.
Exactly.
Saaku maalo ñaata la moo jar? Diwlin ñaata la moo jar? Ak ñaata nit ñoo ko mën a afford fu mu nekk nii Gambia? Du liggéey. Gambia bi daal, man daal dama foog ne 2026 is very easy. Ak Barrow lu mu munti teg si kawam, Barrow dafa war a dem. Like, du moom, like, he has a, moom léegi fu mu nekk, just dama bëgg a quote si Talib rek lu mu wax, mu ne, like, UDP has the election to be, we have the election to lose because already, like, the card is on the side of UDP.
Yes, exactly.
Let people focus on lan moo nekk the issues that are on the burning issues that are on the ground right now. Ñu fàtte kan moo dem fan, kan moo join Barrow. Like, you know, loolu waruñ ko dellu because léegi fu mu nekk nii, like, wax waxeet bi, like, loolu dafa passé léegi. Let's focus on what is on the ground ak nit ñi heat bu gaay nekk di feel, because soo gisee, like, that mayoral election bi ak parliamentary election bi yëpp, like, it's direct effect of lan la nit ñi nekk di feel. So 2026 is going to be a repetition of the same thing la war a nekk. Man loolu laa bëgg a contribute.
Thank you so much. Li nga wax am na solo. It's very important. Juka loolu la fi doon wax, mënu koo jekkale, mu nekk di drop. Juka, you can pick up from there.
Yeah, brother bi li mu wax am na solo because soo ko seetloo, ñi vote yëpp, ñi vote si Brikama, fële na leen, naka lañ ko waxee, Banjul Area Council, loolu yëpp Kanifing, it's not because of Sabally, that's why they voted for those people. Those people. You see what I'm saying? So he's just an individual. Yeah, bari na noise, am na ñu, xam nga, am na xadar ak yooyu yëpp, waaye loolu taxut nit ñi ñu sànnil kenn. You see what I'm saying? Because nit ñi, they can see through what's happening. So fi mu nekk nii, the only thing lan la mooy li ma doon wax sànq bi ma fi duggee, ah. The only thing li nga xam ne loolu la Gambian bi war a focus on mooy Opposition bi ñu get their acts together, ñu commencé di am dialogue amongst each other, ñu seet naka la ñoo def pour isi solution. Li nga xam ne moom la ñoo ñëw, li nga xam ne moom moo fay génnee Barrow. Because like we said, we need a total system change pour Gambia mu mun a jëm kanam. Benn nit am benn change, benn président taxut, benn nit ku nekk président taxut Gambia mu change. System bi, the whole thing has to change. Structure yi yëpp, foundation bi dafa war a nekk pour Gambia mun a dem kanam, pour Gambia mun a change, because Gambia dafa métti léegi. Lan moo tax ngeen foog ne Sabally mu dem si Barrow? Xam nga bu demee dañ ko jox moto te supposedly, lan moo tax métti bu nekk Gambia? So nothing change. Moom ba mu fa jógee ak ba mu ko doon xas ak ba mu fay dugga, nothing change. It's the same BS. Te buñ moytu dafa gën a continuer di gën a métti, because America fii nii métti na this year, next year la moo gën a métti. Because factories yi, li nga xam ne loolu lañ doon dem, lañ doon jànkuwanteel in the beginning of the year, ñun ñëpp duñ gis lifin bi, side effects yi, ñu ngi ko gis next year. Xam na yéen a ngi understand fi ma waxee.
Waaw.
Because soo gisee merchandise yi ak bagage yi, inventory yi nga xam ne moom la nit ñi di jënda, factory yi pour raw materials yi ñoo jënda, parce que prices dafa hijack, wante foog mu jël at least 6, 7 months before nga dem through production, then nga def ko si marketplace bi, then mu dem si shelves yi, then nga mun a xam nit ñi su ko defee shelf bagage yi ñoo am lu ñu defar beginning of the year and mid of the year, moom la gars yi nit yi di jënda next year, the beginning of the year ak next year, throughout next year. So price yi nga xam ne moom lañ gis mu hijack nii, jeexagut de. Prices yi, su fekkee ne US dafa yëg loolu, astuma la ak ñun suñ developing countries yi muy Gambia ak yeneen dëkk yi Africa. So we have a long, so foog ñu am njiit boo xam ne am na vision, njiit boo xam ne am na structure, njiit boo xam ne mun naa plan, njiit boo xam ne am na éene pour Gambia mu jëm kanam. You see, that's the difference. Adama Barrow, waxuma ne amut éene de, waaye it's not there. Bi na loolu, waaw, political fluidities, blah, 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 ku nekk fu moo dem la ma. Waaye okay, but that's not the reason why these people are going over there. All of these people are going over there because of their personal interest. Personal interest boobu nag, tant que génnewuñ ko biir Gambia, Gambia du mun a jëm kanam. You do things because it's right, but you don't do things because yow da nga dem fii ba léegi sa personal interest nekkatu fa, so léegi yow da ngaa dem pour yow nga tedda. That's not good. Loolu du yóbbu dëkk kanam.
Sis, bugguma la dog de, bugguma la dog de, waaye nit ñi wax ne, like, personal interest bi sax nekkatu foofu noonu, because man gis naa ñoo xam ne, like, musoon na ñoo liggéey Gambia government si high ranking top official government si la gaay nekk dem faju. How about su fekkee ni, like, loolu is not personal interest? Yow soo lekkee dara fii tey, suba feebar boobu daj la léegi. Yow fooy dem, da ngay dem di ñaanantu. Like, yow nga dem ba ci kaw, yaa nga delluwaat ci suuf. How about, like, suñ interest bi mu nekk ñu am government boo xam ne dafa def better facilities of hospitals yoo xam ne, like, feebar bi ak kum munti doon, su la dalee biir Gambia ngay faju. Waaye man ma seet ne waa suma xaalis, suma poos, ñaata nit ñoo xam ne, like, si former government bi la gaay nekkoon, waaye léegi fu mu nekk ni, like, ñu ngi struggle pour pay seen doom yi fu ñoo war a dem school.
Brother, doguma la de. So imagine you just talked about the medical system, right? The healthcare system. Imagine people are going there dying every day, but yet they don't focus on si loolu de. They're focusing on beautifying the roads. You see the priorities of the way we think. You have people dying every day. You have people that actually work in the government, in top officials. Ñu ngi dee biir Gambia, or ñu ngi génn pour dem faju ji, faju bi mënut a pare, or Too late.
Exactly.
So these people are dying. So you're not putting that in order, but yet you have money and you have the energy and the effort and the time. Ne yaa ngi beautify roads yi and stuff pour gis leen ma. You see? But yet Gambians, we cannot think beyond that. You see, and you question lu tax ñun suñu healthcare system bi ba léegi is a mess. Yeah, lu tax ñun nit yi ñu ngi tëdd si lal yoo xam ne amul matelas sax si biir lopitaan bi, ay weñ la ñoo tëdda. Lu tax ñun nekkuñ di question ne nit ki su tànkaam bi damee, ñu ngi jël banta ak kayiti tabax di ko fa def instead of modern way of nga fix fracture jàmbur? Lu tax, why are we not asking those tough questions, but yet ñu ngi jubilate road bu ñoo defar ak sideways yi ñoo restructure ak beautify the country? You see how messed up our priorities are as Africans?
So sad.
Juka, Juka, li nga wax ni about the health sector, just today, maa ngi read What's on Gambia, foog naa read, war nga koo read. Ñu am accident boobu noonu, they just fundraising pour just 6,000 pour ñu mun leen a jëndal just ay garab yu ndaw a ndaw pour xale yooyu bokk si accident boobu noonu. It's not even available in the hospital for them.
Like, serious.
Happen fii nii, mooy truck boobu nga xam ne amul.
Yeah.
That is the saddest thing. Juka, xaw ma ndax yëg nga accident boobu.
It breaks my heart pour nga gis ne ñu ngi ut 6,000.
Yeah, I saw about it. Waaye xam nga lan moo nekk issue bi tamit? Gis nga accident yi, road yi ni ñu ko defaree nii. You don't just make roads ba pare nga bàyyi. Again, development da nga ko plan. Soo defaree ay tali, dañoo pare rek di naaw, di naaw, xam nga, di dem in a speed. Da nga war a structures yoo xam ne dina mun a safeguard anything li nga xam ne moo possible, loolu mun naa am, moo nekk accident yi ak yooyu. Ñun, lu healthcare bi parewut, ambulance yi is not there, traffic lights yi wala nga ne stop signs yi nekku fa, te police yi nekku lañ, defu lañ police yi everywhere pour gars yi di taxaw di seet. So loolu ñoom ñu su amee, you know how many people are, ñaata accident moo fa dee am, ñoo xam ne you could have saved them, but they end up dying in the hospitals because amuñ, mënuñoo egga si hospital bi on time. Suñ fa eggee tamit, nit yi fa nekk mënuñ na ñoo jàppale, docteur yi fa nekk mënuñ ñoo jàppale. So suñ development dafa upside down.
Accident boobu bi nga wax de, accident bi maa wax mooy, moto bi amul front glass, amul dara, moto bi is just a mess. Nataal bi laay ut pour ma won la ko. Ñu ne moto bi, police yi dañ ko bàyyi andi, amul dara. He just plowed through some youths. Foog naa dañ demoon football match, gaa di celebrate, and instantly kill nine kids. Nine kids.
How many kids?
Nine.
Nine were dead instantly.
On the spot.
Jaarume Koto. Jaarume Koto.
Bro, yaa ngi remember accident boobu somewhere in by Janjanbureh?
Jaarume Koto la. Jaarume Koto la accident.
Gisoon naa ko. Man daal, like, Gambia, man nga man yow, Gambia, like the president, like from the top, si top la war a la commencé, then Gambia Ñu mun a am a new system.
Exactly.
Waaye without that system, dara du musa dem Gambia. Ñun lu ñoo wax yo, road yu ñoo wax ak lu ñoo wax yëpp, like, président boo xam ne xamu naka tudd sax, moom du dee xelaat moom, like, jàngam bi mutu foofu noonu, like, ñu ko surround yëpp, like, they do not have that interest. Like, we can change a lot, we can do a lot.
Gambia is so small.
Gambia is so small. Gambia is so small. It should be easy to fix. With all the things we are getting from, you know, WHO, World Bank, all these people, EU, they pump so much money. Bu Yaya Jammeh génnee es, and they still continue to pump money in that country, ah. Waaye kenn gisul xaalis bi.
Duñ ko gis because it's going in everybody's pocket.
Yeah. So loolu moo nekk, loolu moo, xam nga daal, top officials yi daal, ñoom ñu fa nekk, ñi nga xam ne ñu ngi si biti, look at how much money we are pumping in that country. Ba pare ñi nga nekk xam ne tamit ñu ngi biir dëkk boobu noonu, Gambians, the average Gambians work hard.
Very hard.
Very hard. Man dem naa Gambia, man dama jaaxle because mënuma understand who are gonna be the consumers, ñenay jënd, because ñëpp a ngee jaay. Soo gisee ñëpp a ngee jaay because ñëpp dañ bugg a tedda, ku nekkaa ngee bugg a yow si loo téye. So the average Gambian is very hard working. Loolu moom moo am. So if the average Gambian is hard working, the Gambians that are outside ñu ngi pump xaalis back home, like, No good, no bad.
Honestly.
EU ñu ngi ñoo jox xaalis left and right. So bu waruñoo measure ne expectation bi ne, ok, Barrow ñëw na fi, lii la ñu wax, so lii rek mediocre bi rek la ñoo am. No, no, no. Let's nañ xool holistically ñaata xaalis moo dugga si dëkk boobu noonu for the last 7 years. Nañ xool holistically ñaata Gambians youth ñoo nekk di ñefe biir Gambia pour liggéey, pour tekki, ak ñun ñu yónnee xaalis all the time. So because of that, ban façon development lañ waroon a by now? That's what we need to ask ourselves. Xoolal kii nii, naka la kooku tuddaati sax, mayor kii Yankuba Dabo, bi mu duggee fii nii, xoolal the time bu gàtta boobu noonu rek, almost $500,000 la ñi 45 days la kooku ñëw génnee ne loolu la gaa yi disappear loo. Waaye ba léegi nguur bi waxuñ si loolu noonu.
Taluñ ko.
On top of loolu noonu, for the first time in a long time, ñoom mun nañ clear nañ debt yi fa nekkoon. Mu ngi liggéey within 2 months, 3 months, mu ngi mun a make a difference. Yow yaa ngi fa 7 years. What have you done for us in the last 7 years?
Nothing. Nada.
Have you Changed people's lives?
Absolutely nothing.
The average Gambian, when they go to the hospital 6 years ago or 8 years ago, ndax tey yow soo demee si hospital bi tey compared to 8 years ago, what development has happened for these people? For these lives?
Nothing.
Te next year dafay gën a métti de, because dégg naa ne mu dafa yokk tax. Te like moo tax ma leen, affaire si dafa yomba, dafa yomba, dafa depend. Waaye it's going to be very easy for 2026 because politique bi ak campaign bi has already been done. Loolu dafa jeex. Parce que like soo leen ko seetloo before mayoral election bi, like the campaign was already done.
Moo tax it, like, everything was just dafa demoon rek way way mu dem, mu affaire si yëpp mu smooth. Like, 2026 is going to be like the same thing. Let nobody lose the focus. Lan moo nekk métti waay bu nekk Gambia, let people di ñu bàyyi nit ñi di wax. Like, soo demee Gambia, da nga ñuy, like, dara da nga dee gis ñoo xam ne, like, ñoom dañ nekk yàkkamti sax suba mu nekk election bi. Like, you see it in people.
No,
like, dañ dee yàkkamti sax suba mu nekk election bi. Honestly.
They're ready.
Yeah, da nga dee
Because I spoke to my mom, mu ne ma, suma benn auntie nga xam ne xamut lan mooy election sax, xamut lan mooy campaign, xamut dara si affaire yi yii nii. You see what I'm saying? She's not that aware when it comes to stuff like this. Mu ne doon wax ak suma auntie bi, xaw ma lan lañ doon wax de, mu ne ko xay Barrow dof bi, kii kañ du fi toogati, kii moom dafay dem, daf ñuy abal. So for me, they already know ne he doesn't know what he's doing.
Sure.
Now li des rek mooy opposition bi. I'm just praying to God for the opposition party ak leaders yi ak followers yi ñëpp nañ am the same mindset ne, and I'm telling you guys, we cannot take out one single opposition party cannot get rid of Barrow. Because man understand Gambia incumbency, Africa, pour nga jëlee ko fa is very difficult, even when they can see Adama Barrow nekkul di change seen lives. You see, but if we come together, mbooloo mooy doole. If we can find a way pour opposition bi ñu come, ñoom ñoo xam how they're gonna do it. Man, I'm not gonna get into that stuff. They're gonna figure it out because ñoom seen bopp fa dem. But if they can figure out how to come together, ñu galvanize seen boppa. Man, I'm telling you guys, I will be part of that campaign. We will make sure ne Adama Barrow nuñ ko fi tegee woon, génne fi Yaya Jammeh, Moom tam dinañ ko fi génne, ñu teg fi keneen.
The same way.
Because we all did it together collectively as a unified Gambian, and we should be able to do it again because nekkul ne dañ ko bañ, but because li nga xam ne loolu lañ yaakaaroon si moom, he's not delivering it, and he cannot deliver it. And the trajectory of the way that things are going, you cannot tell me that he will be able to deliver it in the next 10 years, no, or the next 5 years, because he hasn't done it for 7 years. 7 years is a long time. So I think ñun Gambians yëpp, I'm hoping and praying opposition bi, let them come together. Loolu mooy solve suñ problème yi. Ñii dañoo dem fii because of xaalis, ñii dañoo dem fii because of personal interest. Su ko defee yooyu yëpp mu génn Gambia.
Waaye Juka, Juka, ñun dañ war a challenge ante, ñun ñi nga xam ne, especially voters yi nga xam ne yëpp ñoo war a challenge ante. Ku nekk won sa party ne ñu put all differences aside, everything luñ amelante, all these nonsense sentiments yi, tribal or whatever it is. Ñun ñëpp ñu challenge ante, ñu wone ne, look, ñun lii lañ bugga suñ dëkk bi mu dem kanam. Nañ leen ñëw together, it doesn't matter what, but Barrow must go. Waaye ñun ñëpp suñ fekkee ne voters yi ñoo gën a mata leaders yi, because voters yi ñoo amee di last say, ñooy dem saani. Waaye su fekkee voters yi ku nekkaa ngi taxaw fu la neex nga dem def sa life, waaw, duñ bokka si nii, ñële naa ñi Olof la, ñi Soose la, ñi Joolaa la, ñi ni du dem. Il faut ñun ñëpp ñu challenge-ante. Ku am xarit, ku am mbokk, nga wax ko reality, won ko dëgga bi ne ko, look, lii is no more about kii wala kële, waaye ñun ñoo gën a soona, te ñun ñu nekk si diaspora bi ñoo gën a dee. Su weeri koor mu ngi ñëw nii, Christmas bi, Christian si xam nañ li ma wax. Képp kuy Christian, waxtu bii yaa ngi calculer ñaata nga war a dem yónnee ji Gambia, because loo yónnee du doy. Weeri koor bi su jotee, loo yónnee du doy. Money transfer yi Gambia, bunti kër boo romba, second bunti kër bi money transfer la. Su doxutoon, duñ ko fa ubbi. Dafa nekk di dox moo tax ñu ko fa ubbi, parce que ñu nekk fii ñoo nekk di dundal ñu nekk foofu. So ñu nekk fii nañ fight.
Chilel, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Hardship, poor healthcare system, xamut tribe, xamut color, xamut ku rafet, xamut ku ñaaw, xamut góor, xamut jigéen. You see, you can be a victim. Your father, your mother, your sisters are gonna for that in this country. Am na. So ñun dañ war a take all of that aside. And I think ne Gambian bi, I'm praying ne jàng nañ from last election, because dañ ñu naxoon, dañ naxoon gars yi last election. Ba pare xam nga ñun tam, ñun ñu bari, we were kind of silent by the last election. Dañ toogoon ba last minute ñu jóg a jóg taxaw, you see. But man moo tax man ma ne we will not sit back anymore. Ñu allow a few ñu control the narrative, ba pare ñu yàqa the narrative, because sooy control narrative na la make sure ne at least it's the reality and it's the truth. Waaye nga ñëw jalkati affaire bi, jaxase affaire bi, waruñ koo nangu. And I agree with you what you said, ne ñun ñëpp collectively ñun ñoo war a challenge opposition parties yi, leaders yi ak followers yi yëpp, ñu make sure ne we've done it before, we can do it again. That's the can get rid of Adama Barrow. Te suñ génnee Adama Barrow, then let's come together, ñu make sure that there is a system change. Because sinon dañoo nekk di dem in circles, di dem in circles, di dem in circles, te Gambia du musa dem kanam. Waruñoo nangu tribe, waruñoo nangu party leaders yi or any kind of political party ñu ñëw di use ay sentiments yi ñu di ñu jaxase, because poverty bi su xitee ñun ñëpp la moo laal. Su fekkee ne yaa ngi doon yónnee $300 si sa family bi, now you have to send $500 because 300 bi du doy. Loolu dafa xam yow ban tribe nga na ban nekkuloo ban tribe. It doesn't matter.
Man daal, man like, man I have another belief bu ma am ba léegi, like poverty fu mu nekk nii Gambia unite na Gambian si. Like if you are following Gambia keenly, da nga dee xam ne like xiif bi mu ngi sonal Gambian si, xiif baa ngi rey Gambian si. Like nit soo xiifee, like yow noo mun a survive ngay try loo xam ne daal laa mun a save, loolu ngay try. But I believe ne like people should concentrate more on these issues than ñu bàyyi yenn yi. Like man xam naa ne like even Jammeh sax, Jammeh affaire si bu mu demoon ba métti ba métti, nit ñi unite nañ, not because of seen tribes yëpp teg leen boppul ñoo xam ne like they are, mun nañoo wax ne ñooñu xiifuñ Gambia, waaye demolition bi bu mu jotee seen kër yi, you see it in their eyes, seen approach yi nu ñu demee, like they feel ne comme like this is not right. Su fekkee ne demolition war a am sax, waaye like this is not the way to do it. So I feel ne some of these people also, nit ñi coono bu gaay nekkoon dal, they also, ñoom it ñu ngi the same coono baa ngi dal gaay. So I believe ne like the message should be naka la ñoo seete coono bu nekk Gambia daal. Let's just amplify that message ak naka lañ ko mun a génnee. Da nga gis ne like towards 2026 dafa easy be. It's going to be very
And I think the message in 2026 should be this, a system change. Because su fekkee ne we have a system change, demolition bi ni mu demee nii du demee noonu. Waxuñ ne doo demolish, waxuñ ne doo beautify, waxuñ ne doo defar road construction. No. But there's a way you do it so that you don't hurt the average Gambian. You don't hurt the average poor person. You see? But ñoom loolu yëpp seen yoon nekku si, defuñ ko. They didn't do it that way. Ñoom dañ toog rek lu ñu ñoo ne. You know, and it doesn't work like that because that means they don't respect Gambians. They don't respect the women that are selling over there. Respect wuñ leen. Because ñoom, for them, what they say is what's gonna be. Loolu la moo nekk, what it is gonna be. Instead of ñu ne, ok, nii la sarta war a demee, nii la yoon war a awee, léegi nañ leen ko wax ñu. Waaye yow 3 months before nga demolish roads yi, nga taxaw si rajo yi ne dangaa demolish, dangaa demolish, dangaa demolish. Then after nga ñëw rek di tas place jàmbur. Loo xam ne it's a culture. Loo xam ne people have set up this, the way they've set up things, they've done it since ñoom xamee seen boppa ba tey. You don't just get up and get it out like this. Culture doo ko just change like that.
No, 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 no.
You do it through education. You do it through awareness. You do it slow. You don't just aggressively come nga jël ñëpp without nga jox leen any other solution or any other lifin bu ñoo resort to. It's not fair. It's not right. Te ñi nga xam ne they have the privilege. Some of us are very privileged. And excuse me for saying that, but it is the truth. Some of us are very privileged. So that's why we have the privilege to sit on forums or to write on Facebook ne waaw, dëkk bi dafa jaxasoo, it's about time ñu defar ko. Ñun ñëpp suñ yaay yi ak suñ papa yi suñ doon jaay bañ jël seen table yi sànni ko si biti, yow amuloo school fees boo dem, amuloo loo lekk that 5 days, you wouldn't have the same way of thinking. You see?
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
So we need to get off our high horses and think about the average person. Not ñun ñu nekk si diaspora bi, how, because we are privileged, we have the money and our parents are not suffering and selling stuff on the streets. You see, loolu moo nekk suñ problème ñun Africa. When you're making a law, you don't think average person, what they are going through, ak lan lam la na affecté, ak lan la moo benefité seen life. Now, when you think about, even be thinking about beautifying yet, because then your priorities wouldn't be beautifying the roads. Your priorities will be automatically healthcare, because that's the average. Poverty, because that's the average. Laws, you make it based on average bi, not your 1% bi or 10% bi, or you see what I'm saying? You don't make laws like that. You don't change the culture like that. But ñun loolu lañ def. Te loolu noonu yëpp, when you soo ko jëlee nga tënk ko, loolu yëpp si system change la bokk.
Sure. Sure.
Xam nga, Juka, Juka.
Oh, sorry. Lady, let me just add this to Juka's point. The thing the guy di wax ne, like, or what you're saying ne, guy ñu ne dañoo beautify. First of all, they need to clean up the mess they did. Ñoom li ñoo def, yow bro, yaa ngi Gambia foofu. Gis nga li ñoo def. Man, I've seen some of the demolition. Gaa dañoo ñëw demolish They don't even clean up after themselves. They just break the houses, bring them down, bring the stores down, and just leave them there and move on. Xoolal Coastal seen marché bi foofu. It is a mess. The trash is everywhere. Naka, the corrugates they brought down from the roof, the blocks, the you name it, it's all left there.
Possibly ñoom.
Suma point mooy hypocrisy bi, comme li Juka wax. Gis nga Gambian bi, government bi si boppam is too hypocritical, suñ waxee dëgga. Because yow nga am sa doomi réew, ñëpp a ngi soona, ñëpp a ngi jooy. Su fekkoon ne dëkk bi mu ngee dox, su fekkoon ne yéen a ngi liggéey, su fekkoon ne yéen a ngi put things in place ba nga xam ne ñu ngi gis development mu ngee dem on, then we will say ne ok, ñii de si tànki development lañ nekka, kon nañ leen move on, nañ ne oh, liñ def nii is very good because they are developing. Waaye gis nga development dafa war a start with doomi aadama bi si këram ba pare ak si mindam bi. Gambian people bi suñ mind bi develop angut si lii, because ñun suñ mind, ñun dañu cage ba pare, comme ni ko waaja waxee woon rek, we have already been caged. Suñ soul yi sax de, Barrow daf ko jël cageal ñu ko, tëj ko biir fële State House. Xam nga, so ku nekka yaa ngi soona, nit ñaa ngi suffer suffer boo xam ne yow ñooñu xalaatuloo ba anything pour develop leen njëkka. Yow li nga xalaat mooy dangaa develop tali.
Dëgg la. Dëgg la.
Is very unfortunate.
Very sad.
Man kañ, like, jërë ngeen jëf seen time.
Jërëjëf, jërëjëf bro. Kasa, Ami Fatou kii mu ngi bugg a duga, mu ngi doon try, xanaa nga seet noo ko jëlee.
Waaw, ok. Adama aat.
Gis nga ci
Ba pare Kasa, I think we all should tell Juka tamit, thank you for being you.
Dégg nga, dama time bu may dugal fekk yéen pare ngeen ba pare. Yàlla
Sister.
Ñun sax dañ gëjoon, amoon na, there was a while, almost 3 months ñëwuñu woon.
Waaw, loolu la, loolu la. Waaw, démb maa ngi woon ak Sister Juka si TikTok bi. Démb yàgg na ñëw foofu noonu de, xam nga.
Démb dañ doon waxtaan.
Laa leen gis. Dama leen gis rek less than 5 minutes ngeen dem off.
Dañ dem foofu lañ nekkoon di waxtaan ci Barrow Must Go page bi.
Waaw. 100 people.
Ñu fa amee Barrow Must page, Barrow Must Go page bi bu neex
Waaw.
Waaw.
Ma ne dama dee seetaanantu. Waaye pour ñëpp ne ko jërëjëf képp kuy nekk si Facebook bi, because Juka bañ ko xamee comme Juka nam meloon, lam doon wax ba tey si loolu la téye. Musuta change mindset am ni moo ñëwee, always the same ak discipline bi. Juka, thank you so so much. Yow moom ñëpp la war a wax jërëjëf.
Amut morom, amut morom. Jërëjëf.
Juka kay moom.
Affaire yi Gambia la.
Bàyyi leen, dama rus, nañ leen wax leneen.
Affaire yi Gambia la. Comme lu ñu waxee, comme noonu lañ waxee rek bi jëlbeen bi, affaire yi Gambia la. Si kaw loolu noonu ñun yëpp dañu war a ñëw ñu génne Gambia si mess bu mu nekk nii.
Billahi.
Buñ seet kii ku weex la, kii ku ñuul la, kii nii la, kii lii la. Na ñun yëpp ñu ñëw, ñun yëpp ñu bokk comme nuñ ko togalee foofu noonu. Ñu génne ko foofu noonu, noonu lañ koo génne. Te kii dafa yàq suñ dëkk bi, te dëkk bi léegi, xam nga, léegi du ko mun a delloo. Ba pare mu ngi ko bàyyi si loxo ñu nga xam ne bandit lañ, bandit gangsters lañ. Ñu ngi yàq dëkk bi, duñ ko mun a lif naat, ñoom seen own selfish interest rek lañ nekk foofu noonu. Kon Gambian yi, youth men yi, ñu ne laa ñaan buñ discourage.
Exactly.
Yàlla nañ come together, ñu jàppante 2026 December ñu génne waa ji foofu noonu. Parce que kii moom xamul lu moo yóbbee dëkk bi, xay kër sax du ko xam, xamul nu mu ko yóbbee. Moom kay dafa nekk foofu noonu rek, ñu ko wax nii nga ko demal càmmoñ, demal right, demal ni moom left, turn left, mu turn left. Moom kay foofu noonu dafa nekk foofu noonu pour di jël instructions ak commands from clowns ñu isi si boram yi. Selfish clown, self interest. Ñu ngi ñaan Gambian si ba fo malo ñaadi fa batu fa nga muru. Bre ñinki je. Mu na ci area council ka allow statement no, because it's not respectful. You understand? So nte lafita meŋ na Gambianolu doroŋ ŋa a be kam ko Adama Barrow be kamfaariŋ meŋ na West Coast aniŋ Banjul fo West Coast fo LRR. I bee ye koo dii a la le. Anduŋ n te a dii la a la bii, n te a dii la a la siniŋ. A ko le ko, ali ye Jawara kanu, ali ye Yaya Jammeh kanu, ali m be nte fanaŋ kanu la, force so kanu la by force, wo le ye a ke na
be. It's not by force de. Love is not by force.
No, a be duŋ kaŋ moolu la buŋ kono, a be moolu la moolu snatch kaŋ. But then a ye moo moo di snatch, A ye a tara le wo maarii le pareeta pour ka taa ka join a la ko doroŋ. So ntelu kay, ntelu maŋ problème soto, ntelu kay lafita le doroŋ 2026 a ye moolu deemaa, a ye bo ɲiŋ dulaa to, kaatu a te bankoo samba la noo. Ala baraka.
Anduŋ a la ɲiŋ bee mu distraction le ti. He is trying to distract us from the real issues come 2026. Moo tax muy pull left, right, center, kii moo ñëw join UDP, naka NPP, kale moo ñëw join NPP. Lii yëpp distraction la pour ñun ñu lose focus on what we're talking about. Di sensitize nit ñi, lii yëpp distraction la. Waaye we will not let them win. Duñ ko nangu tey. We will still continue to talk, whether people listen or not. Xam naa ne in the long run, people will listen. At the end of the day, they will listen because coono bi gaay di go through, all these sufferings that are happening in Gambia, you cannot even start to list them.
So
a decent meal, sir. A decent meal.
Xam nga lu sad kii, Kasa? Gis nga boo toogee, like, ñu laaj suñu bopp, are we all victims of this system and this government? Ñun, xam nga, because ñun nuñ dee xalaatee, we think ne fekk nit ki nekkul di ñu jail, fekk nit ki nekkul di ñu torture, di ñu kidnap.
Thank you.
Right? Then it is fine. Mu dem Sénégal, mu faju. Ñun ñëpp ñu bari, man suma papa xam naa ne waxtoo moo jot de, waaye I'm sure ne is ñun everything is cool, everything goes. We accept everything. Soo demee Gambia, ñaanal Yàlla bul feebar. Su fekkee ne tamit sa family yaa ngi leen daan yónnee $500 every month, yow na la leer ne I'm sure all of them, ñun ñëpp, I'm sure dang foog nga increase li nga daan yónnee.
Yeah.
But why is that? Why is that? Lu tax loolu? Education system bi tey la gën a xalaku biir Gambia. And why is
If there is any system at all, if there is one, because that is just.
So ñun indirectly, all of us, if the system hasn't changed, su fekkee ne there is not a better Gambia, ñun ñëpp ñoo ko jubee, ñoo ko face. Unfortunately, that's what it is. So it's ñun dañ war a ñëw together, ñu ñaan opposition bi, Mama Kandeh, Uncle Ousainou ak Halifa Sallah, all of them, they need to sit on the table, because nit ki su fekkee ne dangaa xeex dara, doo si tàyyi, doo ko bàyyi, fekk amuloo li nga bugga. Te ñun ñëpp óor nañu ne amuñ luñ bugga. No, amuñ luñ bugga because the system is still the same. The only
Exactly.
If we can have three political parties ñëw together, ñun ñëpp we should galvanize behind them, ñu ut ku ñoo teg si kanam, aram fi nit ñi am jàmma, ñu change system bi.
Exactly. Exactly.
7 years, what has he done for Gambians? This
Good question.
7 years, it's not 7 days, 7 years.
Very
With lots of money. Man, I wish there was somebody koo xam ne mun naa toog mu jël Excel sheet mu defal ñu xaalis donation yu ñu am. Serious, xaaral ma ñëw bàyyi leen.
You are not serious. Juga.
Juga. Juga, waaye ndeysaan, ndeysaan, dama yërëm Adama Barrow nag, bi mu gisee ku break record am mi, ndeysaan, dama ko xool, xool, ma ne ndeysaan, ndeysaan, too bad, too bad, too bad.
Do you know, anyway, I'm so sorry to interrupt. And sometimes it
Abi Fatou, laakal Olof de, tey Olof tiit.
Mu ne
dafa tiit, mu
Where's Juga when I need her?
Kasa, isi waat ko, isi waat ko, ma translate.
Mu ngi taxaw mu ne no, di munta am. Where is Juga and her face when I need her?
Kasa, Kasa, bring ko, indi ko, indil affaire bi ci screen bi. Xaaral, yëngal ko de, feeñaagut, yëngal ko ba mu feeñ. Live bi moo tax. Waa, lii tamit mun naa nekk, lii tamit, lii mun naa ne.
Mu ne no, this is pas possible.
Non, lii du dëgg. Kii mënut a jël suma record bi nii, lii du dëgg.
Naa mu ne, Allah, lii tamit mun naa nekk. Gambian bi tamit nii la mel. Waaye man ma foogoon ne man rek maa vulgaire.
Look, action speaks louder than words. Hold, xaaral ma yëngal lii.
Dafa tiit.
Ragal, dafa mel ni dafa confused. Waaw.
Looking you in the eye.
Is it real?
No. Gambian bi rek.
Suma brother nag mu ngi insist pour ñu shake hands, mu ne na système am dafa bañ.
President Adama Barrow.
This is what I wanted to ask Hilal. Hilal, lii laa la bëgg a
No, no, no.
Fi naaru jahannama. Khalidina fiha abadan. Austria banko moolu bee muumee daal tew. All Austria people.
They will not kill me. Maa bañ. Waaye man daal li ma bugg a wax mooy, Juka, ñun duñ sona, duñ mer, te duñ quit. This should be our motivation. Ba pare man maa ngi advice youth yi ne let them not fall for these so-called educated elites. Maa ci suma brother yi. Ah? Hello?
Naam. Kasa, ñu ngi laa dégg.
Ok. Ma ne man li ma wax youth yi, opportunity for the youths. You were fighting for the youths. All of a sudden, you sold yourself for a pickup truck and you left the youths stranded. So youths, please get up. Gambian youths, men, women, Uncle Lansonko, in between. Get up and fight for your country.
In between
Oh, Uncle Ki, Juka,
come out here, Juka. Who are the in-betweens?
Fight for yourselves, fight for your country. Because at the end of the day, if Adama Barrow offers me, what do I want? Do I want a Tesla or do I want the new Lexus?
I will leave you on Kasa TV. I'm going.
I'm not into Mercedes Benz.
Okay. Aniŋ Palaso, deputy bank manager. I'm going.
No, I don't want to work at a bank. I don't want to work, actually. I just want him to set me up for life, or maybe for 5 years, a new Tesla, a new, I don't know. I forgot the other kind of car, and a five-story building house in Gambia. I will flip.
I can confirm that since the change of government, the EU gave in excess of 300 million euros to the Gambia government.
Hey, that quick. Waa Kasa TV rek.
It's more, I think it's more than that because dañ joxe farmers, fishery department ak farming, Pharmacy, wante kenn gisul xaalis boobu noonu.
Oh, please. That's always the case. Saa yu demee si nonsense tooyam yi. Man, I don't know what they feed him in Mankamang Kunda. Si la Barrow di wax all kind of nonsense. Barrow dina nekk Banjul for 6 months.
Kaba.
No, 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 no. It's the hippopotamus, the hippopotamus.
Oh.
And Kaba juice.
And the Kaba juice.
Yeah.
Hippopotamus make him talk like that.
Yeah.
Okay.
Gaa yi siñol ko, i ko president